Gisatuñu te ñun xamuñu ba xam moom mu ngi dund wala dundul. Bamba 2008 la, 17 ans la, xale bu ndaw la, nekkul ne toog Sénégal di lijjanti ay nit ñu dem. Dé Bamba mu ngi foofu, moom victime la comme Cheikh. Te Bamba tamit am na keneen koo xamante ne nii moom moo ko coaché ba moom Bamba mu ñëw. Comprendre nga li ma wax?
Non, man comprendre naa loolu, comprendre naa loolu madame, mais man dama jot ay appel yu bëri, jot ay révélation yu bëri. Gis nga elu moomu nga ma wax ni que moo yóbbu Bamba. Elu moomu ba muy dem moom xamul lan moo nekk foofu. Xaama tëj sa micro. Allo, waa allo.
Allo, waa.
Waaw, man maa tëj sa micro parce que day def bruit. Ma ne alu moomu noonu nga xamante ne moo convaincre Cheikh, moo convaincre Bamba pour mu ñëw Ghana. Alu moomu noonu moom ba muy dem xamul woon lan moo fa nekk. Ba mu demee ci lañ ko ne jéemal nga xool nu ngay indiwaatee ay nit, parce que dañ lay chantage ba doo deseeti dara ci xaalis. Sa parents yi bu ñu mënatul yónnee, ñu ne la jéemal xool noo def ba indi say moroom. Léegi boo nangoo, ñoom dootuñu la laajati xaalis, da ngay def ba indi sa moroom. Bamba moom kii Cheikh yaayam ci jëmmu boppam gis na message yu firndeel ni que Bamba moo doon convaincre ki nga xamante ne moo di Cheikh pour mu ñëw fële ca Ghana. Loolu yaayi Cheikh ci boppam moo ko wax, ñun du suñu ay wax. Comprendre nga li ma for nag ci weewu bay mooy Bamba Cheikh moom ba mu demee foofu bañ koy ne jéemal nga yow tamit nga indi say morom, parce que ba ñu laajee yaayam di ko laaj di ko laaj ba yaayam yoratul, Cheikh moomu dañ ko ne jéemal nga indi say morom, Cheikh di dëgëranteeg ñoom. Mais instant bi kenn amul confirmation ba xam Cheikh dafa dee wala Cheikh deewul. Yow mi ci sa jëmmu bopp maa ngi lay laaj nga ne amoo ci confirmation. Léegi yow loolu loo ma ci mën a wax?
Allo.
Waa, ñoo lay dégg, waaw.
Ñun xamuñu ndax dafa dee, xamuñu ndax deewul. Barki alxuraanu karim, liñ ci am, liñ ci wax nii rek, ñun loolu lañ ci jàpp, loolu la ñuy xam. Ñun ba tey ñun mënuñu confirmer ne dee na wala deewul. Ñun mënuñu ko confirmer parce que dégg rek lañ ci am nii, comme ni ko ñëpp déggee lañ ci am.
Yéen Bamba kañ ngeen ko gëj a dégg?
La xew foofu ñun.
Oh, bàyyi leen ki ngeen di woo yéen tamit.
La xew foofu ñun xamuñu ko, ñun xamuñu li xew foofu. Yaayu Cheikh tax mën nañ li xew
Mais da ngaa takk écouteur, ma chérie, da ngaa takk ay écouteur?
Non, takkuma écouteur de, dama yaa may dégg.
Day faible torop ci dégg bi ñu lay dégg, normalul dara, bruit rek la ñuy dégg.
Yaa may dégg?
Waa, ñu ngi lay dégg, mais da ngay yokk baat bi rek ñu mën na dégg.
Waa, baax na, waxaat, posé waatal sa question, loo wax? Maa
Ma ne yéen ba ngeen mujjee dégg Bamba kañ la, ban jour la exactement?
Bam bi affaire kii yi siiwee, affaire Cheikh yi. Cheikh bi Touré bi mu siiwee lañ déggatul Bamba ba ñu récupérer seen ay téléphone, mook moomoo yëpp ñun jotatuñ leen, ñu récupérer seen ay téléphone. Xam nga coach benn coach.
Waaw.
Ah, moom moo ñu woo ci téléphone papaay Bamba ci kanamu Cheikh mi nekk ci TikTok bi, parce que vidéo boobu ñu dugal te ñuy wan ne bu ngeen nekkul bi mu dugal appel vidéo boobu ci kanamam la, te dañoo harcelé kooku ba kooku nangoo décroché appel vidéo bi pour won ñu xale yi. Ñu ne ko dañoo bëgg nga won ñu xale yi ba xam ñu ngi ci jàmm. Mu décroché vidéo bi wan leen ay xaaju kanam. Heureusement ba kii mu nekk influenceur mu tombé ci mu jël vidéo bi, mais sinon kon ñun dootuñu doon am ci lenn lenn loo xamante ne dinañ ko xam ci xale yi. Loolu lañ mujjee am ci ñoom, muy appel vidéo boobu noonu Cheikh capturé ba dugal ko ci réseau yi. Ñun li ñu tax a génn mooy Bamba victime la, mu ngi foofu noonu. Bamba nekkul complice, nekkul nekk dafa neex xaw ma sonal nañ ma foofu, naa jël kii indi wala naa jël kii indi. Barki alxuraanu karim, kii nii Cheikh Touré mi ak magu Bamba bu mu bokkal ndey ak baay ñoo waroon na ànd dem. Magu Bamba bi dafa feebar moo tax demul, mu ngi ci kër gi, dafa feebar moo tax demul, mais ñoo naroon a ànd. Barki alxuraanu karim, kon tey ñun suñu ñaari doom ñoo fay nekk. Instant bi Bamba rek moo fa nekk, mais Eli da doon dem, da doon dem, feebar moo tax demul.
Mais ñun ban preuve la ñu am exactement ne que magu Bamba boobu ñu bokkal ndey ak baay dafa waroon ànd ak Cheikh dem Ghana?
Mu ngi ci Cheikh bi mu dugal lépp expliqué nañ ko foofu. Moo tax ñu ñëwaat di expliqué pour ñu leer. Ñun expliqué wuñu pour défendre Bamba, parce que koo xam ne gisoo ko doo ko défendre. Moom bu doon mu ngi fii ñu koy gis, loo leen ko teg mu dina ko tegoo, parce que ñu ngi koy gis, mais moom gisuñu ko tam, mu ngi foofu noonu, mu ngi foofu. Tey jii dañu xëy suba ba ngoon jot ci réseau yi lañ nekk, ñu ngi dugg TikTok, ñu ngi dugg ci live, ñu ngi woote ay site internet. Guy gi léegi la fi jugee, TFM léegi la fi jugee, am na benn site Yëmbal TV léegi la fi jugee. Ñun dañoo nekk di woote pour ñu xam ne waa kër Bamba victime lañ. Ñu ni suñu doom mu ngi foofu, Bamba mu ngi foofu, mu ngi foofu 17 2000 2008 la, 17 ans la am, mu ngi foofu.
Bamba ak Cheikh kan moo mag wala ñoo maase?
Moo mag, Cheikh moo mag. Cheikh moroomu magu Bamba la, moroomu magu Bamba la. Te Bamba moom ki nga xamante ne nii moo tax mu dem, ñun ñii xamuñu ko, pourtant Bamba moo ko xam.
Kon
Bamba moo xam kooku ba ko yaayam ne wóor na, mu ne ko wóor na sama xarit la. Ñun ñii ba tey mënuñoo sol suñu daal dem kër ñoom ki nga xam ne moo yóbbu Bamba. Xam nga kii sol na daalam ñëw fii naan affaire bi ci Bamba wala ni wala ñun mënuñu sol suñu daal dem ci ki yóbbu Bamba, ndax ñun xamuñu ki yóbbu Bamba fan la dëkk.
Léegi man li ma bëgg a laaj yéen, yéenay waa kër Bamba, nan ngeen di bàyyee seen doom bu am 17 ans di dem foo xamante ne yéen xamoo leen sax kan moo ko yóbbu? Bu dee alu moomu moo yóbbu nu mu tudd sax, moo yóbbu Bamba, nga ne Bamba 17 ans la am, Cheikh sax a ko mag, nan ngeen di bàyyee seen doom bu am 17 ans muy dem foo xamante ne yéen xamoo leen sax kan moo ko yóbbu?
Parce que ñoom dañoo am seen équipe fu ñuy entraîner pour def affaire yooyu. Gis nga xale yi li ñuy wax bay duggalante bay génnalante, yow doo ko xam, man duma ko xam, keneen ak keneen du ko xam. Gis nga papa yaayu Bamba ci boppam, yaayu Bamba ci boppam, Bamba moo ñëw expliqué ko, mu ne ko ndax wóor na, mu expliqué ko lu leer. Kooku tamit di ko yónnee ay preuve, di ko expliqué ne que lii ak lii la ñuy dundee, lii moo fi nekk. Yaayu Bamba xelam dal ba mu lijjanti Bamba mu dem. Alors que ñoom loolu ñuy wax Sékou Touré li dal Cheikh Touré moo tax ñun ñu xam ne ndekete kon ñii li ñuy wax amul leneen.
Non, ma ne xam ngeen yow instant bii nii, bien vrai que li leen dal, yaa ngi may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Bien vrai que li leen dal metti na trop. Yaayu Bamba mi ngi Sénégal.
Yaayu Bamba ngi Sénégal.
Bu dee Bamba 17 ans la am, est-ce que xam nga ne yaayu Bamba mën nañ koo tëj ci négligence ci koo xamante ne mineur la? Xam nga lool? Parce que Bamba nga ne 17 ans la am, mineur la, ba pare ngeen bàyyi ko mu jéggi territoire bi, territoire Sénégal, te àndul ak yaayam, àndul ak papaam, te xamoo leen ci kan lay dem. Est-ce que xam nga ne prison yaayu Bamba xaj na si? Parce que ñun amuñu benn preuve. Bien vrai que on compatit ci xamuñu Bamba ndax mi ngi si jàmm wala nekku si jàmm, dañ koy ñaanal mu nekk ci jàmm, mais ñun dara leeruñu ndax magu Bamba bi mu bokkal ndey ak baay boobu dafa waroon dem fi nga xamante ne moo di Gana ànd ak Cheikh. Ñun loolu amuñu ci benn preuve, wax yi rek lañ mën a dis. Mais bu dee Cheikh moom ak Bamba, te Bamba 17 ans la am, 18 ans sax boo nekkee majeur amoo droit génn sa territoire dëkk yow kase, sans autorisation, sans dara. Yaay Bamba nan la mën a bàyyee doomam bu am 17 ans di dem di fekk ji àllu ma nekk ca Gana, convaincre ku am 17 ans ba mu jéggi territoire di dem te xamuñu yéen? Su ma la laajee tey Dieyna, kër àllu fan la ci Sénégal, est-ce que di ma ko mën a wax? Yéen a ngi ñaan ndimbalu autorité yi, mais xam nga.
Dieyna tij micro. C'est que Awus wax bi neexul de, mbokki Dieyna yi, wax bi wax mbokku Bamba, wax bi neexul mooy Bamba elu moo ko tayle, Bamba moo taylu Seex. Wax bi loolu il faut ci bi ngeen nangu loolu. Bamba dëgg la, victime la, mais moo tay la xaritam. Mooy dañ koo santaas mu dem ba amatul, ñu xatal ko mu tayle xaritam. Bamba tamit xaritam, propre xaritam, dañ koo santaas, sonal ko, di ko buntu xatal ba amatul pexe mu tay la Bamba. Il faut ñu nangu ni Bamba moo tay la Seex, mais du ci coobareem. So fa sonn, peut-être dañ ko teg lu ko metti moo tax mu tay la propre xaritam. Loolu yàgg naa am, lii du lu bees muy am Afrique. Mooy Bamba moo tay la Seex. Peut-être Seex li ñee nangu su ko nangu woon tey duñ verete naan Seex dee na wala deewul. Seex bu mënoon indi keneen, bu mënoon tay la keneen. Kon gars yi noonu la ñuy continuer rek di indi di indi, fekk ñu ngi ñëw rek moom amul problème. Dëgg wax bi neexul na jaay naa Bamba seen doom la, xamuñu si lu mu nekk, ñun ñëpp bëgg nañ mu ñëwaat, mais moo tay la propre xaritam ci amul pexe, ci ñàkk pexeem moo tax mu tay la propre xaritam. Léegi gouvernement Sénégal lan mooy seen liggéey ci lii? Mooy day bàyyi ay doomu réewam nekk ci biir Afrique, beneen dëkk, ñu naan dee na wala déewul, ñu toog di seetaan. Suñ ministre de l'intérieur bi lan mooy liggéeyam?
Day toog di seetaan wala dañuy dem xooli ba xam suñ doomi réew yooyu noonu fan lañ nekk, parce que ay nit lañ. Lii dafa bu jaree déplacement, may ma tudd rek, alhamdulilah, may ma rek. Bu jaree def déplacement, dañoo war dem def déplacement, xool suñuy doomu réew fan lañ nekk, ci lan la ñuy nekk, ñu ngi dund wala ñu ngi dee wala lan la. Lii du ay question def benn communication rek daan ni waaw xale bi dee na, def nañ ci margo bi, ñu ngi lijjanti pour mu ñëw. Loolu taxul ñu fal leen. Xam nga lan la? Dem leen ngeen lijjanti ñii ay xale lañ, dañuy werante ñeen rey wala déet, te ñu koy def ñi ngi biir Afrique, Afrique gi nii suñu wet. Lu ñuy xaar? Mais tamit population Sénégal lan la ñuy xaar? Suba dañoo war a dem marché, dem ci ambassade ab kii Gabon, kii nu mu tudd Ghana bi nekk foofu noonu, parce que bakkan la, duñ ay xar, duñ ay bëy, ay nit lañ. Mais Sénégal da ngay gis ñu rey ay seeni doomi réew ci àll bi, du mujj fenn, benn 3 jours lañ ko yuuxu. Europe bi lañ nekk, ñaata ñaata Sénégal lañ fi boom? Ndax da ngaa gis gouvernement Sénégal ñëw déplacé def xool ci wax ci? Tey boo fereyoon benn Nigérien boo ko fereyoon, gouvernement Nigéria dañuy ñëw fii. Fii man yàgg naa fi, gis nañ fi ba tàyyi ñu rey fi Nigérien yi. Nigérien di seen gouvernement dañuy ñëw fii régler problème bi. Doo rey seen doomu réew. Sénégalais moom ngay rey du mujj fenn. Bu ñëwee bay bi suñ gouvernement yi di def communiqué naan ay seex dee na, def nañ ko, falu ñu leen pour loolu. Dañ dem xool suñ doomu réew ci la lañ ne, falu ñu leen pour di nekk fii di nooyal quoi. Ah, benn instant da ngay sax énervé suñu gouvernement yi parce que amuñu njariñ, seen bopp lañ fi nekkal. Awus, maa ngi bàyyi kàddu yi.
D'accord Caraxu, am na solo. Léegi Jeyna, yaa ngi ñuy dégg ah? Alhamdulilah, ñëwal waa.
Voilà, xam nga lan mooy problème mu sénégalais yi? Ñoom dañuy gis communiqué te duñu lire communiqué. Dafa am loo xam ne gouvernant yi buñ koy lijjanti duñu ko biral ci kaw. Ndax yéen mës ngeen gis enquête bu ñuy biral ci kaw di mbelli mbelli ci kaw? Amul fenn. Enquête yi buñ koy def ci suuf lañ koy def. Démb réactivité gouvernement bi, kuy nit danga koy saluer, parce que teel nañu jël seen ay responsabilité, wane ne corps bi retrouvé nañ ko et que yóbbu nañ ko fii bërëb sàngam et que ñaari état yi ñi ngi liggéey pour def enquête, te enquête ubbeeku na nii. Est-ce que xam ngeen ne enquête ubbeeku na Ghana? Enquête ubbeeku na Ghana. Bu ngeen gisee communiqué, da ngeen koy lire. Bu ngeen déggul français, ngeen ut ku leen ko jàngal, parce que ñu bëri ñi ngi def erreur ci commentaire yi naan état lii, état la. État def na li ko war te jug na bi mu waree jug. Am na yenn enquête yoo xam ne duñu ko biral ci kaw, dañ koy liggéey ci suuf, te nee nañu carrément dinañ def tout pour indi corps bi. Loolu nag du débat franchement, parce que autorité compétente yi loolu moo tax ñu teg leen fi. Liy débat mooy ñaar ñii fa des nekk doom réew mi, nañu seet nu ñu leen di naxtaanee ba ñu dellusi ci suñuy loxo. État xamul ñii fu ñu nekk, amul ndaw yu xam fu ñu nekk, te xale yi tamit teg nañ leen foo xam ne mënuñoo wax fu ñu nekk.
État ko war a def, yow da nga ko mën a def.
Ma daaneel rek, bi ngay wax dama laa déglu, bi ngay wax dama laa déglu, man politique ma.
Non Caraxu, xaaral.
Caraxu, may ma daaneel, man politique ma de, dama lay wax, man politique ma. Man ku nekk na nga jàpp lu la neex, yéen a xam. Man sama aqulaay taala moo tax may wax. Dama ne état fi mu toll nii, li mu war a def mooy ravisseurs yi, parce que noonu lañ leen mën a tuddee, ñu seet nu ñu leen di neexalee, jox leen li ñu bëgg, ñu libéré boy yi ñu ñëw, parce que xamuñu fu ñu nekk, donte enquête ubbeeku na. Maslaa moo fi nekk fi mu toll nii, dëgër xol ak jaay yëkkati yu kenn xamul taxul xale yi génn. Dañuy maslaa ba jot ci xale yi, sinon ni ñu def Cheikh la ñuy def xale yi. Loolu moo jar a lijjanti que ñu toog fii di dugg ci ay waxu non-sens. Sénégalais dafa bëgg waxu non-sens trop.
État ci lii quoi, mais arrête, il faut ñu tudd ci état, parce que suñuy doomu réew ñoo dem ci réewu jàmbur. Léegi yow da ngaa bëgg ñu ne non, na Sénégalais yi dem Ghana lijjanti ko, dem Ghana lijjanti ko, mais arrête benn instant quoi yëpp.
Momar, ñëwal, da nga doon wax léegi wala?
Allo.
Léegi Jeyna, yaa ngi may dégg ah?
Waaw, maa ngi lay dégg. Man de li ñu taxoon a dugg mooy ñu xam ne Bamba victime la, moom mu ngi foofu, xam ne Bamba nëbbatuwuñu, làqatuwuñu leen li ñuy ñaan mooy.
Dégguñu la de, kii Jeyna.
Ma ne
Man maa tëj sa micro bi, dégguñu daara si li ngay wax, bruit rek la dégg.
Allo.
Tëjal sa micro bi, Jeyna.
Allo.
Waa, ñu ngi lay dégg, waa léegi waxal.
May dégg. Dama ne ñun li taxoon ñu dugg di wax pour ñu xam ne Bamba victime la, moom mu ngi foofu, te famille Bamba nëbbatuwuñu, laqatuwuñu. Ñun dañuy ñaan, li ñuy ñaan mooy état Sénégal mu dimbali ñu ba ñu jotaat ci suñuy doom, ba ñu jotaat ci suñuy doom, muy Momo ak Bamba.
Dañuy ñaan ñu dimbali ñu bañ a jotaat ci suñuy doom, parce que famille Bamba victime lañ. Bamba benn nit 17 ans.
Awush.
Léegi Jayna, xaaral ma tegal la vu que Dégguma li ngay wax.
Awush, kii wax fi lu leer de.
Xaara, xaara, alhamdulilah.
C'est ça, wax ji leerul.
Kan moo ko wàccee?
Pas demande, affaire bi day kii bu wàcc, bu defee demande dana normal, day yéegaat.
Yéen ñi ci suuf doo leen tapoter ah.
Ay, ñu tapoté.
Kii moom ak Cheikh.
Awush, ba ci commentaire yi ñu ngi koy wax, li ngay dégg yëpp mu koy wax mooy
Moom ak Cheikh ñoo bokkoon.
Moo nekk yaa ci jàmm.
Xaara.
Ma ne TikTok laa bëggoon gis sa live ngeen di wax
Moom li muy Bamba la nekk, seetal Bamba, seetal Bamba, te loolu du wax bi.
Xaara, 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 ma teg audio bi, xaara.
Ci léegi lépp du benn dëgg, li ngeen ci dégg yëpp du benn dëgg, ndax kooku noonu gaañu, xale bu góor boobu noonu gaañu, suñu biir kër la doon fréquenté. Suñu locataire yi ñu fi luwee woon, ñu nga doon ànd ak guddeeg bëccëg, suba ngoon, fii la doon fréquenté. Ñu ne affaire bi mu amee ba yëg ni Seex dee na, ñun ay une heure presque ñu koy yëg, ay heure añ da yëg ni Seex dee na. Léegi bu ñu ko yëgee, maire bi ñu duwee bi dem ba kër ñoom yaayu Seex mi gaañ, mu dem ba kër yaayu Seex mi gaañ. Affaire bi ñu tegal leen ko lépp, ñu tegal leen affaire bi par détail par détail, ñu tegal leen lépp. Ndax Seex, xale bu muy àndal Bamba, moom moo ko convaincre, ndax Bamba dafa ñëw ci moom ne ko: Cheikh, xaaral ma vocal la deuxième vocal ndax affaire bi gaaw. Bamba moo ñëw si Seex ne ko damay dem dëkk Maroc, moom moo ko woote la fan fekk Bamba dem na ba pare. Mu ne ko te moom Bamba ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy fowandoo, ñooy defandoo lépp. Sa propre xarit su ñëwee convaincre la, dangay dem, ndax am nga ci moom confiance, yéen a bokk ko, yéen a fowandoo, yéen a juddoondoo, yéen a yorondoo, yéen a yorondoo, yéen a màggandoo. Ku la su la convaincre da ngay dem. Mu woo ko ne ko fii de dañuy dem Maroc, nañ ko jaaree yoonu suuf bi. Léegi xarit boobu noonu Bamba moom moo njëkk a dem far moom ñag yi téye ko, ñag yi jox ko mu lekk, jox ko mu naan ko, ñu téye ko. Mu ne ko gis nga soo wool sa benn xarit Sénégal pour ñëw fii, yow dañ lay rey. Loolu lañ jox Bamba, dañ lay rey, sinon dañ lay rey. Léegi Bamba dem woo Seex. Bamba bu ñu ko waxee loolu, ñag yi bu ñu ko waxee loolu, moom mu woo Seex, mu ne Seex dangay ñëw fii nii, dañ lay dugal école football, sooy ñëw ñoom ñoo lay jox paas, ñoom ñoo lay dalal hôtel, ñoom ñoo lay dalal lépp loo bëgg, ñoom ñoo la koy defal, dugal la ci école yi baax, inscrire fay, di la fayal football, di la defal lépp. Seex gëm ko ñëw na xaritam na sa propre xarit su la convaincre da yow da ngay dem. Seex ñëw, mu wax ko yaam, yaay tamit ànd si ñoom ñu dem. Léegi bu ñu eggee foofu noonu, Seex bu mu eggee foofu noonu, ñegi tamit ne ko yow tamit dangay woo sa benn xarit wala ñu rey la. Loolu lañ wax Seex. Seex ne buy dee di am, man dongu maay dee, keneen du dee kurul man mi sama benn xarit de. Léegi ñegi nag si lañ ko rendee, dëgg ñu ko ñegi tamit si lañ ko rendee. Affaire bi noonu la demee. Ñun tamit sax suñu koñ fi ñu nekk nii yëmbal, man maa ngi yëmbal, yëmbal laa nekk nii. Suñu koñ am na fu mu dend, kooku tamit xaw bosom xaw naa yàgg tuuti, mais kooku bosom siiwul. Kooku tamit moo xool dëkk bii la, nu mu tudd sax, Gabon. Moom tamit Gabon la demoon, moom tamit noonu lañ ko def. Propre xaritam moom moo fexe ba yóbbu ko. Kooku moom dañ koo daggati, dugal ko ci frigo bi, ñeg yi di ko lekk. Kooku moom loolu lañ ko def. Seex au moins sax moom daggatoon yaram bi, au moins corps bi wax nañ ni xaw ma dina ci jot, dugg na fii, génn na fii. Waaw, affaire bi noonu la demee. Propre xaritam moom moo ko tay la xaritam. Ñoom waxuñu lépp, lépp waxuñu ko. Yaayi Seex sax soo déggee mu ngi wax ci ay biir wax ci émission bi mu defoon ne Seex Bamba moom moo ko convaincre mu dem. Soo déggee te affaire ak yaay yi tamit, yaay yi tamit moo ko convaincre, ndax yaay ji xam na lan moo dal doom ji ak Seex su ñëwul dañuy rey doom ji. Complice lañ, ay complice lañ, waxuñu lépp. Xale bu jigéen boobu yéegul sa laaj bi di wax, moo wax dara du ci dëgg. Ñoom yaay Seex moom moo ko convaincre. Yow ñoom suñ la convaincre da ngay gëm, da ngay ne ah ñii sañu ñoo def loolu sama doom, da ngay gëm doo ko yaakaaree. Seex tamit dem. Affaire bi noonu la demee, noonu la demee. Maa ngi dégg tout ñii ñi di wax fii, ñii di wax fii, ñii di wax fii. Si laa ne xaaral yow konko yow yaa ngi nekk ci live bi wax, xaaral ma vocal ko nga déglu ko. Ba certes victime la, bu mu demee moom tamit dañ koo téye, mais dañ koo menacé, mais bis boo fi woolu kenn dañ lay rey, yow dañ lay rey. Léegi ba ma nekk di woo gars yi, trois personnes dem nañ, Seex moom moo ci dee, deuxième personne yi ñu ngi foofu, kenn ki moom kenn amul ay ñoom ñëpp kenn amul seen nouvelle. Léegi Seex si lañ ko rendee, photo ko envoyé ko yaay nga Seex yaram bi dèjà dafa néewi, yére bi am ay dagg-dagg, am cicatrice, baat bi lañu rendee xati, photo ko yónnee ko yaay ji. Loolu lañ def. Taman ma xool ñun kii nii nu mu tudd sax, Seex fii la doon fréquenté koñ bi, suñu kër fii nii doon nekk tout le temps, suba bëccëg fi la doon nekk, ndax mbaam dafa noo takku, dafa noo takk, fi la doon nekk, fi la doon nekk. Xale bu jigéen boobu noonu duñ la nangoo wax lépp.
La nangoo wax lépp kay yaay kii nii Bamba complice la sax, ñu nangoo wax ni complice la, ndax loolu duñ ko def. Xam nga loolu moom duñ ko def, duñ ko def. Ay complice lañ, ay complice lañ, ndax su la waxee dañ lay rey, woowal kenn, yow da ngay topp di woo nit ñi rek, ngay topp di woo nit ñi, di woo nit ñi rek. Affaire chantage bi tamit du dëgg. Woo ñu yaayu Seex di ko chantage, non sa soo andiwul xaalis dañuy rey Seex, du benn dëgg, ndax xam na dañ ko doon jaaralee ay Seex moom moo vocal yaay ji. Yow naa déglu woo affaire kii bi, yaay ji bi mu doon def émission, ñu dañoo dem ba propre këram, yaay ji bi mu émission yi ñoo ngi toog te audio yi yëpp ñu déglu nañ ko. Man dama ko bëgg am, mais déglu nañ ko, maa ngi jéem a wax.
Audio Cheikh yi kii déglu nañ ko, mais nanguwuñ ko partagé kenn. Kii ba yaayu Cheikh di def interview, mi ngi toog jàkkaarloog yaayu Cheikh. Man damaa planqué di photo yeeg yépp, kii gis na ko, mais nanguwuñ ko envoyé kenn. Déglu leen bu baax li muy expliqué.
Affaire chantage bi tamit du dëgg. Woo ñu yaayu Seex di ko chantage, non sa soo andiwul xaalis dañuy rey Seex, du benn dëgg, ndax xam na dañ ko doon jaaralee ay Seex moom moo vocal yaay ji. Yow daanaa déglu woo affaire kii bi, yaay ji bi mu doon def émission, ñu dañoo dem ba propre këram, yaay ji bi mu émission yi ñoo ngi toog te audio yi yëpp ñu déglu nañ ko. Man dama ko bëgg am, mais déglu nañ ko, maa ngi jéem a wax ñi ko am pour ñu envoyé ma ko, mooy sama mag yi ko am ñu envoyé, mais nanguwuñ ma ko envoyé. Dañ ko nangu, dañ ma ko nangul envoyé, mais Seex moo audio ne yaay man egsi naa fii nii léegi damaa tardé, ñoom kii lañ waxoon ma ñëw, xaw ma lënd, xaw ma mekk lañ waxoon ma ñëw, man ma ñëw samedi, te suñ ma soo ma envoyé wul 100 000 ma jox leen ko, kon dañ may refoulé, ndax ñu fi njëkkoon nañu dañoo tardé, ñu refoulé leen. Loolu lañ wax Seex, Seex tamit wax ko yaay ji, te Seex ay vocal mujj gi, Seex ay vocal yi gàtt lay vocal yaay ji, ay vocal yi gàtt lay wax yaay ji, loolu lay wax yaay ji. 500 000 yi tamit mu woo yaay ji ne danga ma ko war a jox, ñu defaral ma ay papier pour ma mën a dem, soo ma ko joxul ko dañ may kii, kon ko ñëw naa ba fii nii, soo ma joxul xaalis bi kon man sama ñëw fii pertement la. Yaay ji ne ko man de Seex su ma xamoon lii la sa yoon bi balaa ngay dem dañuy préparer lépp, ndax xam nga ne man yoruma xaalis te mënuma ko. Yaay Seex loolu la wax, man yoruma xaalis. Yaay après Seex si da ko ne yaay jàpp ci rek, jàpp ci. Mu ci gi nag c'est le dernier temps Seex bu mu demee matul sax ay 5 jours yooyu mu demee ba ci sax ay 5 jours mag Seex bi la doon fréquenté suñu kër gi fii la doon fréquenté. Ñu ne affaire bi ñu ko amee fii suñu kër gi fii, ñu lañ doon daanu di xam ñi di xale fii, ñun lu nekk def nañ ko lu nekk, te kër gi affaire bi mu amee seen biir kër lañ dem, te yaay ji tegal ñu jotaay yëpp photo yi man gis naa ko. Seex dañ koo rendi ba pare yaram bi dafa néew bi, dañ koo torturer ba mu sonn ñu rey ko, te woo ñu yaayam di ko santa naan affaire yi jox ma xaalis dañ lay rey wala loolu, waxuñu ko yaay ji, ndax bu doon loolu lañ wax yaay ji kon te depuis bu ñu commencé di ko santaas affaire bi boobu lay siiw, mais kon du ñu bàyyi ba rey Seex affaire bi di siiw. Mu kon noonu la demee nag. TikTok boobu ngay déglu ak wax yi dara amu ci. Xale bu jigéen boobu noonu waxu la lépp, mun nga nangoo wax lépp, ndax Seex fi la doon fréquenté.
Xaaral ma woo ko mu gën ñoo expliquer. Kii ku maîtriser cas bi la, ku mën kaa la.
Kii kan la?
Noonu nag.
Kii wax ni kan la?
Non, duma leen wax kan la, mais ku maîtriser affaire bi la. Xaaral.
Léegi Awus. Awus. Awus, yaa ngi may dégg?
Waa, ñu lay dégg.
Waaw, dafa am lu am solo boobu ba léegi yaa ngi ciy waxtaan, mu nekk ay waxtaan yu am solo, te ci bëccëg dama ko lancé. Mort bi c'est bel et bien existé. Ndaw si li muy wax nii am na. Ndaw si li muy wax nii, xam ngeen kan moo ko leeral? Les explications du ministère de l'étranger. Déglu leen fii li ma leen di liiral fii, ngeen bàyyi seen xel bu baax a baax te xam ne ndaw si li muy wax ni dëgg la. Ndaw si li muy wax ni am na fu leer fu mu ko teg. Léegi gars yi, écoutez. Mort tragique de Cheikh Touré au Ghana. Les explications du ministère de l'étranger. Depuis hier vendredi, le décès tragique de Cheikh Touré au Ghana fait débat. Le ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur vient de réagir sur l'affaire. Il informe que les premières investigations menées par les services consulaires indiquent que M. Touré, jeune footballeur sénégalais, aurait été victime d'un réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds. Le département ministériel ajoute que les informations recueillies par l'ambassade du Sénégal à Accra indiquent la dépouille du défunt A été déposé à la morgue Ebenezer de Tafo, dans la région d'Ashanti, située à environ 250 km d'Accra. Les autorités ghanéennes compétentes ont été officiellement saisies afin de diligenter une enquête approfondie sur les circonstances exactes du décès. Dans ce cadre, deux agents de l'ambassade sont dépêchés à Koumassi dès dimanche 19 octobre 2025, muy tey, pour assister les autorités locales dans les démarches administratives et judiciaires afin de préparer, en lien avec la famille, le rapatriement de la dépouille au Sénégal dès que les autorisations nécessaires auront été obtenues, informe le ministère. Kon kay wax ji jeex na, kon kay rey gi am na. Tey jii nii service bi nga xam ne service consulaire bi dem nañ 250 kilomètres foofu ñu nekk noonu. Ndaw si léegi bi muy wax naan ña fa nekk kenn xamul fan lañ nekk. Xam nañ fan lañ nekk kay, xam nañ fan lañ nekk, ndax ñi déplacé wu nañ, dem nañ foofu noonu. Fi ñu war a jëlee corps bi 250 kilomètres la ak fi ñu nekk. Kon kay xam nañ ko. Xaw ma yéen a ngi may dégg, xaw ma déggu leen. Man damaa mel ne ku planqué fi ñu toll nii. Est-ce que planqué wu ma tamit?
Ñu ngi lay dégg de, demal, ñu ngi lay dégg.
Ah, man affaire dafa taxaw ci man, mais li ma leen di leeral mooy yéen a ngi dégg, surtout côté bi nga xam te ni moom moo gën a am solo. Dañ ne fii nii, il informe que les premières investigations menées par les services consulaires, mooy ñan? Mooy ambassade ba nekk Ghana. Lan la ñu wax? Nee nañ monsieur Touré, jeune footballeur sénégalais, aurait été victime d'un réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds. Sànq sama live bi ma ko taalee, dama ne bu ñu jàpp ne monsieur Touré kese la de, na police ubbi enquête, jëli yaayu ki nga xamante ni moom mooy yaayu Bamba, ndax am na ñeneen ñoo xam ne nii war nañ cee mën a toog. Fi ñu toll nii dégg naa ñaari tur yoo xam ne nii bokk nañ ci. Et coow li jógewul Ghana, Sénégal lañ jëlee. Ay Sénégalais ñoo jël doomu Sénégal yónni yóbbu ko Ghana. Association bi lan la? Réseau lañ wax, réseau d'escroquerie et d'extorsion de fonds. Dégg nañ ci xaalis, dégg nañ ci lépp. Waa léegi lan moo tax yaay ji, yaayu joueur bi ki ñu rey, dem ñaari yoon ci yaay ji ba pare yaay ji di ko réconforter, di ko wax ay kàddu yoo xam ne nii yu garaaw la? Gis nga ak wax bu dofee nopp ya koy déglu dañoo war a wér. Mais dama bëgg ñu déglu maire bi fii nii, ngeen déglu li muy wax. Déglu leen maire bi.
Ndax kulli nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Mais fi mu jaar rek moo ma metti.
Mu jaar foofu mu doon wax ak yow ci voyage bi, ndax moom Seex waxoon na la
Koo xamante ne musul nangu yoonu suuf, musu ko nangu.
Caraxu mu ngi leer.
Suy entraîné ji sax, su ma ne ko Seex foo jëm, mu ne ma géej. Ma ne ko ay Seex, mbaa doo gis gaal dugg ci? Mu waatal ma ci Serigne Saliou, ndax lu ma wax ci Serigne Saliou rek moom la dëgg la. Man ma Serigne Saliou xam ne boo tëddee nelawal, sama xel du ma mës a may, ndax xam naa ne man kese la ak yow, aw ma leneen. Du ma dugg ci gaal bi la indil problème, du ma jaar yoonu suuf. Benn xaritam bu tudd Bamba bu nekk fii, su ma toogaan añ dama leen di woo ñoom ñëpp ñu ñëw añ, ndax man ak Seex doo nga fi nekk, papaam day xëy liggéeyi. Yàlla def ma gëj a gis Bamba, ma togg añ ceebu ginaar, daal ne Seex bala maa yëkk dama woo Bamba ñu ñëw añ. Mu ne ma Bamba dafa voyage.
Mais est-ce que yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg? Man dafa planqué wu ci man, man dafa planqué wu ci man. Bu fekkee yéen a ngi may Voilà.
Ñu ngi lay dégg.
Voilà.
Ñu ngi lay dégg.
Kon voilà, kon j'avance.
Ma ne ko kañ la dem? Mu ne ma ci gàmmu gi. Ma ne ko yàlla na ko fa Yàlla defal la muy wuti ba mu jëriñ ci ay waajuram. Ñu teg ci 3 fan, Seex mu ne ma joojo. Ma ne ko am, ndax joojo rek la may wax, du ma wax yaay joojo. Ma ne ko am, mu ne ma Bamba de mu ngi wax ak seen coach bi foofu pour ma dem foofu. Ma ne ko ah Cheikh, ndax loolu wóor na? Mu ne ma Bamba nee na wóor na, amul benn problème. Waxi xale doyuma, ndax sama doom dama ko bëgg, ñëpp bëgg seen doom, waaye Seex day benn ci man. Damaa suur rakkam barki démboo njaay bu jigéen. Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba, ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinante wuñu,
Mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi lan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ni yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom.
Voilà, comme nit ñi dañoo bari, jarul yeggali. Maire bi bi mu déplacé wu une première fois dem, déplacé waat na une deuxième fois dem. Maire bi bi mu déplacé wu dem, daf koo njëkk a yaatal, xamal ko ne ko sa doom ci Bamba moo ma defal lii, moo ma defal lii, moo ma wax lii yëpp. Dama ne nopp bu dofee wax, wax bu dofee, nopp yoo koy déglu ñoo war a wér. Dama ne les enquêteurs, yéen waa Sénégal, enquêteurs ya nekk Sénégal. Waaw, caraxu.
Waaw, kaa bi li ci gën a mooy Bamba depuis gàmmu ba léegi. Seex dem même pas une semaine, parce que Seex date bi ñu wax moom la dem ak bi ñuy rey nañ ko, yaakaar naa soreewul su ma jumul.
Waaw, ba pare di ko laaj xaalis di ci boole, ba pare moom mu déplacé wu, maire bi déplacé wu dem gis yaayam, di ko réconforter, di ko xamal. Nañ xooli transaction yi am ci Bamba ak yaayam, xool appel téléphonique yi, borné appel téléphonique yi, déglu. Dama ne association de malfaiteurs.
Police dafa war a
Caraxu, caraxu, bu ñu convoqué wul yaay ji.
Waxandoo leen benn yoon, wuy leen ma, waxandoo leen benn yoon, sinon day bëri bruit.
Bu ñu convoqué wul yaay ji, bu ñu convoqué wul yaay ji, man aw ma ci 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 aw ma amatuma ci xalaat. Xam nga la moo tax coow lii? Ministère de l'étranger daf cee dugg, à l'association du service consulaire, ñu jox leen information, ñu jël ñooñu yóbbal yabal ay nit 250 kilomètres pour ñu dem jëli dépouille bi fi mu nekk. Kon mort bi, corps bi fa mu deewee xam nañ ko. Kon kii bu toogee fi naan xamuñ seen doom fan la nekk, ay waxi caaxaan la. Que ça soit clair.
Léegi xaaral ma tegal la yaayu ba li mu wax.
Waaw, acca acca, awus doxalal.
Comme chef.
Nga may sànniwaale xeer naan ma danga fee yéegoon di saaga. Yow awus ki di nekkal nit, man na kañ laa fi gëj a yéeg di saaga?
Biñ demee ba egg ba toog lañu woo nañu da ngeen joxe 800 000.
Lañ leen woo foofu Bamba. Léegi 800 000 dañ ko joxe.
Ndax de bi waxee loolu sama ma ne leen comme que 800 000 ba ngeen waxuñu woon loolu, mais xam nga nu ñuy def, nañu yónnee Bamba paas mu ñibbisi.
Waaw.
Loolu laa ko wax, nañu yónnee Bamba paas mu ñibbisi. Léegi ñu ne ñu naan ma comme li nga war a jël di ko joxaat Bamba mu paas te wut doo ci dolli. Papaam ñu jël 150 000.
Ñu yónnee.
Ñu dugalal leen.
Yaayu Bamba moo nekk nii di wax. Déglu Momar, tëjal sa micro bi yow tamit.
Mais man damay tëj sama micro, mais mënta tëju. Awus ki te nga ma koo tëjal. Awus ki loo may attaqué nii? Li ma jàmm la, xanaa dañ la sarab yi dafa ñëw ci man tey. Tëjal ma micro bi wala nga wàcce ma.
Ñu ko signalé, mënuñu ko tëj, même mënuma ko tëj man.
Man maa ngi tëj nii, mais mënta tëj.
Sa compte bi
Kon kay xaaral ma wàcc jéem a xoolaat.
Waa, xoolal.
Mënuma sax,
nga def demande ma jël la.
Awus ki di bëri nga histoire tey de, tey loo may attaqué nii?
Waa, xoolal la moo nekk sa micro bi, après nga def demande ma jël la.
Comme chef.
Waaw.
Ni ñu ko doon chantage. Est-ce que sa doom ñu ngi ko doon chantage?
Ndax man biñ demee ba egg waxuñu woon dañu laaj xaalis. Biñ demee ba egg ba toog lañu woo nañu da ngeen joxe 800 000.
Lañ leen woo foofu pour Bamba.
Waaw.
Léegi 800 000 da ngeen ko joxe.
De ndax de bi ñu waxee loolu sama ma ne leen comme que 800 000 te ñun ba ñuy dem waxuñu woon loolu, mais xam nga nu ñuy def, nañu yónnee Bamba paas mu ñibbisi.
Waaw.
Loolu laa ko wax, nañu yónnee Bamba paas mu ñibbisi.
Léegi bu fekkee yow da nga yaayu Bamba mi dafa xam ne Bamba ba mu yeggee ci lañ koy doog a chantage, lan moo tax mu rassuré yaayu Cheikh ne ko man sax commencement bi noonu lañ ma def, mais léegi lépp jàmm? Looloo bizarre ci affaire bi.
Léegi ñu ne ñu naan ma comme li nga war a jël di ko joxaat Bamba mu paas te wut doo ci dolli. Papaam di jël 150 000.
Ñu yónnee.
Ñu dugalal leen. Bi leen ko dugalee ñu ne lii dafa tuuti, ndaxte lii motul dara, ndax seen lépp ñoom ñoo ko yor. Seen lépp ñoom ñoo ko yor. Kon nag 150, seen lépp ñoo ko yor.
Seen lekk
Kon nag 150 000 dafa tuuti, mënuñu koo yor. Ñu débrouillé waat, yëntuwaat beneen 150 000. Lu ko muy 300 000, ñu envoyé leen ko. Ci la ñu waxee ndax da Bamba dañ ko jëloon, bi ñëwee dañ ko jëloon hôtel fa la nekkoon. Ñu jógee ci hôtel ba neen dem ci biir dem bi.
Mais hôtel bi yaa ngi leen di gis sooy woo Bamba?
Man su may Bamba du ma ko gis.
Day lëndëm.
Wax dëgg Yàlla day lëndëm. Bu ma ko nee woon ma tamit bopp bi rek la may won nii. Dama ko
Loolu dal na sa
Kii yaayu Bamba la.
Sama xel.
Kii yaayu Bamba la, yéen a ngi dégg lu muy wax. Te moom moo doon rassuré yaayu Cheikh ne ko Bamba mi ngi ci jàmm, maa ngi dégganteeg moom.
Waaye yow Awus, gàmmu kañ la woon? Mois de octobre.
Daa mel ne xaw ma kañ la woon sax.
Septembre, septembre, septembre.
Waaw.
Maanaam depuis septembre ba léegi maire bi doomam mi ngi Gana, ñu koy woo di ko laaj xaalis. Mu bàyyi ba septembre Bamba conf Ñu xëcc beneen xale, mère bi bàyyi doomu jàmbur dem te mu xam lépp. Mooy mère bi nii dëgg neexul nag, doomam mi ngi ci ay guddi yu setagul, mais mère bi complice la parce que da doon sauver doomam, moo tax mu tay la doomu jàmbur. Nañu wax ne dëgg, mère bi moo tay la Seex parce que yaay Seex dafa dem ci moom ci ay wax. Mère bi waroon naa wax yaay Seex ni ko man samay doom kat ci ay jafe-jafe la nekk, mooy ñu ngi may laaj xaalis te bu ma woowee appel vidéo bopp rek laay gis, kon ñii nuruñu jàmm, kon Seex du dem. Mère bi moo tay la doomu jàmbur, dëgg neexul. Mooy police Sénégal dafa war a woo mère bi ñu xool téléphone am, yan discussion lañ amaloon ak ñee ak Bamba. Mooy mère bi dañ ko war a convoqué mu dem wane téléphone am lan moo ci nekk. Dañ ko wax tamit dëgg dëgg neexul, affaire bi metti na nag moom, mais nag mère bi complice la. Su waxoon yaayu Seex dëgg bi, kon Seex tey du dee.
Du dee de.
Mais nag bëgg na sauver doomam ba tey la doomu jàmbur. Bëgg sauver sa doom ba tey la doomu jàmbur. Dëgg la nag, doom daa sax ci xol, mais nag tey la na doomu jàmbur.
Ñoom ñaari maire yi li ñu wax dafa leer naññ. Xaaral.
Dee comme demu Seex Pa Ndiaye taxawu ci laalewu Xaadim Bamba taxawu ci laalewu ci.
Waa léegi ñoom lan moo tax ñuy setal seen doom à chaque fois takkewu ci laalewu si? Ñun waxuñu leen ne Bamba daf cee takke wala daf cee laale de.
Xam na liñ def, xam na liñ def, parce que maire bi moo ni Bamba moo kii moo fexe doomam dem, kon kay Bamba taqe na ci, laale na ci. Léegi maire bi moom maire bi fekkee
Parce que ñoom bu ñu leen posé question duñu tontu ci question bi de. Dañuy naan rek Bamba takkewu si parce que moom tamit victime la.
Yéegalaatal Mamar Ndiaye.
Ok, defagul demande de. Su defee demande, modérateur yi nañ ko jël. Déglu leen, ci loolu rek la ñuy insister.
Dee comme Demu Seex Pa Ndiaye taxawu ci laalewu Xaadim Bamba taxawu ci laalewu ci. Ba mu leen envoyé ñu bu fekkoon ne woon lu bon la woon, kon kii du maga bu mbokk ndey baay kenn du ko ci boole di ko envoyé. Maa ngi doon rumeur yi bari na, waaye ku wax rek bàyyi naa la ak Yàlla. Xale fi mu jëm Yàlla na kër Yàlla gën a fi mu dee comme demu yaa ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama Seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba.
Ah.
Yaa ba
Déglu leen VAR.
Yaa ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama Seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay.
Est-ce que yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi gis VAR bi yéen?
Man dama jommi si, dama jommi. Mais nag daa Mais il faut nga comprendre ñaari yaay yëpp nag, ñaari yaay yëpp ngay comprendre, mais nag yaay bee ni ci des.
Te yaa ngi gis VAR. Yaay Bamba duñ ko mën a comprendre yow.
Waaw, xam nga rek. Xam lu tax Awus dafa tiit, peut-être am na luñ ko wan ba mu tax mu nangu tayle doom. Waaw, dëgg neexul nag, ba mu nangu tayle doomu jàmbur. Dafa tiit, yaay la, te xamuñu lan lañ ko wan. Bu leen jàpp mère bi, bu leen ko jàppal dara. Peut-être nag tayle na doomu jàmbur nag, mais xamuñu lan lañ ko wan ba mu jar moom mu tayle doomu jàmbur. Mais na nag moom ci ñaari côté yëpp, mais nekk ñoom ñaar ñëpp a jur.
Waaw, maa ngi leen di ziar.
Yéene bi mu yéene ci yaayu Bamba.
Jaas, xaaral, xaaral, s'il te plaît.
Yaayam sax ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama Seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom.
Yaayam bi mu waxee lu yaayam keroog la fi ñëw dama laaj ne ma ndax da xam mu ne ma dama ñëw di la laaj ndax Bamba laajoon nañ ko xaalis. Ma ne ko laajoon nañ ma 800 000, ne man 300 000 yi laa dugal ndax yoruma te ba ñoo wax waxee ma ko woon noonu. Mu ne moo tax ma ñëw ndax man dañ maa laaj 800 000 te ba Seex ba muy dem man fekk dajale woon naa 500 000 bu su demee ba egg buñ ma ko laajee Joxe ko fa.
Nga joxe.
Ma ne ko ah, mu ne ma kon de yow jàmbaar nga, man moom nii sax xaw ma ko ci woon.
Joojo ma ne ko amoon na yegg si naa, mais dañ may laaj 850 000. Ma ne ko 850 000?
Cheikh, 850 000 fan laa koy jëlee? Man li su ma ko xamoon damay pare yoon bi ba pare nga doog a dem. Mais garaawul, comme Yàlla def na. Mu ne ma boo ma joxul tamit dañ may refiler muy ñëwaat, te loolu traitement la. Xoolal li ma daj ba yegg si. Sacrifice naa yoon bi ba yegg si. Ma dugg génn ba am 500 000 jox ko papaam. Mu ànd ak xaritam bi fanaan fii. Ñu dem envoyé ko. Dawaat ci yaayu Bamba. Waxaat ko ko. Mu ne ma nii lañ ma defoon. Suñu yeggee nag, boo ko déggul fii ak 5 jours, xamal ne dañoo jël seeni téléphone. Ndax noonu la ñu defoon Bamba ma matu. Mu jóge seen coach bi la papaam woo. Mu ne ko maa ngi dem si kii ba jox ko Bamba mu vocal la ñu ngi ci jàmm. Kon yow jàppal ne boo déggul sa doom rek xamal ne ñu ngi ci jàmm. Lii la ma
Dem dafa dem fële Maroc. See demul Maroc de, ganal dem ndax waxtaan na ci yaayam ba yaayam waxtaan pour ba mu leer. Yaayam ne ko buñ la woowee rek génn sa paasa yi ni tege, bis boo eggee lañ lay laaj, man dinaa la ko envoyé.
Salaamaaleykum.
Loolu la mu ne waaw.
Tonton Chef Naaru Diaz, nuyu naa leen. Awus, Awus, posal foofu noonu, ma am lu ma la leeralal. Awus.
Ñëwal waa, ñëwal.
Yaayu Bamba nee na yaayu Cheikh musul ñëw si moom wax ak moom lu jëm si affaire tukki doomam. Waa léegi lan moo tax moom mu retourné waat ne yaayu Bamba bi mu ko nee man dajale woon naa nangam pour Cheikh bu demee, yaayu Cheikh bu mu ko nee dajale naa pour Cheikh bu demee ma yónnee ko ko. Léegi moom kon wax jooju noonu fan la jóge ci ku musul ñëw si yow ne la sama doom day tukki? Awus, aneeraatal foofu. Yaayu Bamba mii de moo tëgg li muy tëgg yëpp, moo tëgg li muy tëgg yëpp. Aneeral foofu Awus, nañ déglu foofu.
Ko kaama jaar.
Ko ko war a woo de.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Yaayam sax ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am.
Yaayam sax ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la miinante wuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom. Ma doon laajte renseignement yi nan la. Moom it mu gën ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom.
Yaayam bu mu waxee lu yaayam keroog la fi.
Léegi kaay ma ñëwal waxal.
Léegi boo avancé tuuti, yaayu Bamba ci boppam mu ngi naan yaayu Cheikh bi muy wax ak moom daf ko ne man de dajale naa nangam pour Cheikh bu yeggee ma jox ko. Mu ne ko yow de jàmbaar nga. Foofu nga ñuy tegal ñu déglu ko. Yaayu Bamba, yaayu kii Bamba, avancé tuuti fi muy waxee loolu. Mère bi lëf la.
Dama laaj ne ma ndax da xam mu ne ma dama ñëw di la laaj ndax Bamba laajoon nañ ko xaalis. Ma ne ko laajoon nañ ma 800 000, ne man 300 000 yi laa dugal ndax yoruma taba ñoo.
Léegi moom nee na doom bi musul wax ak kii, mère bi musul wax ak moom si affaire tukki. Léegi mu retourné waat si biir wax bi ne laaj nañ ko 800 000, loolu la wax mère bi. Kon moom mii mooy fan ak musóoram bu kawe bi.
Ma ne ko ah, ma ne ko yow jàmbaar nga, man moom nii sax xaw ma ko ci woon.
Joojo ma ah mu ne yëg si ma, mais dañ may laaj 850 000. Ma ne ko 850 000. Cheikh, 850 000 fan laa koy jëlee? Man li su ma préparé yoon bi ba pare nga doog a dem. Mais garaawul, comme Yàlla def na. Mu ne ma boo ma joxul tamit dañ may refiler muy ñëwaat, te loolu pertement la. Xoolal li ma daj ba yegg si. Sacrifice naa yoon bi ba yegg si. Ma dugg génn ba am 500 000 jox ko papaam. Mu ànd ak xaritam bi fanaan fii. Ñu dem envoyé ko. Dawaat ci yaayu Bamba. Waxaat ko ko. Mu ne ma nii lañ ma defoon. Suñu yeggee nag, boo ko déggul fii ak 5 jours, xamal ne dañoo jël seeni téléphone. Ndax noonu la ñu defoon Bamba ma matu. Mu jóge seen coach bi la papaam woo. Mu ne ko maa ngi dem si kii ba jox ko Bamba mu vocal la ñu ngi ci jàmm. Kon yow jàppal ne boo déggul sa doom rek xamal ne ñu ngi ci jàmm. Lii la ma
Dem dafa dem fële Maroc. See demul Maroc de, ganal dem ndax waxtaan na ci yaayam ba yaayam waxtaan pour ba mu leer. Yaayam ne ko buñ la woowee rek génn sa paasa yi ni tege, bis boo eggee lañ lay laaj, man dinaa la ko envoyé. Ma ne ko ah, sa yaay loolu la wax? Mu ne waaw. Woo nañ ma.
Kan moo la wax loolu?
Seex ci boppam.
Avant moo dem.
Mu ne ma Maroc lay dem. Moom la ma Bamba wax.
Cheikh avant muy dem wax naa ak mère bi.
Ah, est-ce que
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, déglu bu baax. Cheikh avant muy dem ñëw na ci mère bi, ñëw na ci yaay Bamba waxtaan ak moom. Mais yaay Bamba lu tax mu xam lépp te néewul Cheikh ni ko sama doom daa nekk ci guuta?
Man keroog li ma jaaxal mooy yaayu Bamba, man kanamam bi dara Triste da cee nekkul man.
Mais moo tax Bamba anamu léegi, Bamba ana Bamba.
Voilà. Maire bi xam na lépp. Gis nga maire bi, xam nga lan moo tax mu génn? Maire bi bu ñëpp àndoon, ñun ñëpp bu ñu àndoon ne Seex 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 Seex, maire bi du mës a génn. Mais xam nga la moo may maire bi fitu génn fan yi? Parce que yeneen imbécile yi nga xamante ne juruñu, wasinuñu, matuwuñu, xamuñu lu si jur, amuñu ay projet jur, ñoo nekk ci cas bi di duul naan Bamba tamit victime la. Maire bi looloo ko tax a génn pour wax ne doomam victime la. Bamba du fi victime tey, du fi victime suba, du fi victime gannaawaati suba. Bamba ci boppam ak ndeyam ay defkat lañ, justice lañ soxla. Nañu jël yaayu Bamba yóbbu ko ca giri ba tëj ko fa, parce que moo laax-laax yi nëbbu koox yi, lii yëpp moo ko manigancé. Sa doom nekkul ko gën a matu, dafa metti, ëmb dafa metti. Yaa ngi dégg, kenn ñaanul Yàlla nga ëmb sa doom 9 weer, benn fan ñëw xaw laa rey, ñu reyal la ko ci ay caaxaan, ci yëfi naafiq, ci yëfi damay protéger sama doom. Sa doom bu nekkee ci guuta, nekk ci guddi gu bër sa dugg, demal nga jaamu ji Yàlla, nga waqilu ci borom bi, waaye joxulu droit ngay tayle doomu jàmbur. Yaa tayle doomu jàmbur yow, mais dëmm nga, dëmm nga. Ku la ko waxul dëmm nga, ku la ko dëmm nga. Non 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 Caraxu non, nañ dindi sentiment teg ko fële te waxante dëgg.
Wax bi sax ñaar la mooy. Non, wax bi sax, wax bi mooy
Non, dafa tayle doomu jàmbur, dafa tayle doomu jàmbur, dafa tayle doomu jàmbur.
Bamba ñaata Bamba ñaata Ñaata nit la tay la, maanaam est-ce que Seex rek a dem?
Bamba tayle na ñaari nit ak keneen ki mu waroon a tayle te mu feebar, muy ñetti nit. Kon kooku du victime. Victime du xam li muy def. Xam nga kan mooy victime? Seex mi dem ñu ne ko indi sa xarit mu bañ, kookoy victime. Ki ñu ne kaay indi bañ.
Ki mu waroon Keneen ki waroon dem feebar, frère Bamba la. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kan lan moo ñu wóor dafa feebar sax?
Loolu ay dil la, loolu ay duul la. Boo demee ay dil la, Manigance.
Dil la. Parce que comme par magie rek frère Bamba dafa feebar.
Dil la.
Nga war a xam ne am na lu laxasu ci affaire bi.
Dil la.
Xam nañ li fa Bamba doon dund, moo tax frère bi demul.
Ma ne dil la, dil la, dil la. Sama doom duma ko jël yebal ko mu dem, mu dem ñaar dërëmu Mali yónneewuma ko dara, leerul. May jël xaalis di ko ko yónnee. Yaayu nit ñëw laaj ma, dama lay naan sama doom ba mu demee ba tey maa ngi jël xaalis di ko ko yónnee, xaw ma sama doom ci lu mu nekk. Tee ngaa xaar ba ñu am lu ñu leer, sa doom buy dem doog a dem. Yaayu Cheikh li mu wax leer na naññ. Te gis nga jigéen bu xesee suul benn doom dafay ragal yeneen doomam yëpp, day ragal. Kii suul doom daaw, ren nga suulalaat ko beneen doom ba pare retourné nekk fii nii def te amoo benn triste, benn kanamu triste. Mère bi yoru ko naan ay Bamba 17 ans la am, bëgg a gëmloo ñi ñi ne Bamba 17 ans la am, moom tamit mineur la, victime la, moom dañ ko ne nekkoo ci jàmm, mu ne mu ngi ci jàmm. Bu leen fontoo nit ñi lañ leen wax, bu leen fontoo nit ñi. Yéen a tay la doomu jàmbur bi. Bamba dem nangoo liggéey, convaincre ay nit ñu ñëw fekk si ko. E boo nekk ci giraawaali, fexe lu la génnee ci giraawaali bi, mais bu ci duggal ñeneeni nit koo xam ne defu la dara, yaayam ñëw nga rassuré ko. Kon yaayu Bamba lu
Yaa ma jaar, yaa ngi wax ay dëgg yi leer, macha Allah, yaa ngi wax dëgg yi leer nañu de.
lu ji njaag moom mooy njaag.
Li nga wax ni dara du ko dindi.
Man maa ngi wàcc ci suuf parce que sama xol bi dafa jeex sinon dinaa fi
Maa ngi leen di nuyu. Maa ngi leen di nuyu Awa, maa ngi lay nuyu di nuyu, baalal leen ma rek. Ma man li ma gis ci seen yaay li ñu wax, nuyu naa leen yéen ñëpp nag. Awa, ñi ma fekk ci live bi ngeen baal li nag metti na trop vraiment. Xale bi amoon na avenir ci kanamam, macha Allah, macha Allah. Li ñuy wut ci footballeur yépp mi ngi ci moom. Ñoo ngi koy jaala yaayam, bu dee dafa dee ñoo ngi koy jaala yaayam. Metti na trop, waaye man ci li ma dégg boog, déglu naa audio yi, affaire bi nag boobu ba tey man dama ko ragal a suivre, xooluma ko parce que dafa metti trop. Boo nekkee yaay am na yoo xamante ne mënoo koo suivre. Waaye man si dégg-dégg boog si li ngeen teg si seen ñaari yaay yi, Awa, maanaam yaayi Bamba dani leen après ba Bamba kee demee waa jeneen bi, xaw ma turam, man affaire bi si suivre ma ko noonu, ngeen baal ma si li ma dégg li ma dani après la yaay beneen waa ji ñëw wax ak moom. Xaw ma ne déglu ngeen, maanaam ñëw demul wax ko sa dama doom day dem, après la retourné ñëw si moom.
Waa léegi moom Cheikh ah Khady.
Allo, waaw. Après man si li ma dégg ba ceraxu man loolu laa dégg.
Maire bi ci fin bi maire bi ci fin bi ci fin bi Waaw, léegi ci fin bi.
Aha, loolu laa dégg, neewu leen demul de, waaye demul avant.
Léegi waa xaaral Waa xaaral, waa xaaral.
Après la ñëw si moom.
Waa wuy ma na la aw tegal ci fin bi. Bamba ba Cheikh ñëwoon na ci boppam ci yaay Bamba te maire bi yëg na avant Bamba Cheikh di dem. Aw tegal ko fin bi.
Ah, kon dégg comprendre Foofu nag laa leen doon leeral si li ma dégg man loolu laa.
Caraxu jarul mu ko koy tegal du moment où suivre cas bi dafay dem suivre ba mu leer mu doog a ñëw wax.
Attends, na la ko tegal na la ko tegal nga dindi.
Seetaan naa Ma chérie, ma chérie, non Man ñun ñëpp ñoo bokk, xoolal naqar bi ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Suivre da nga ciy maandu ba xam ni cas bi demee nga doog a yéeg pour wax.
Ñoom ñaar ñëpp doom Non, défendre ma kenn,
Déedéet, déedéet, kon bul yëg di défendre qui que ce soit parce que fii benn naqar moo fi am te yaayu Cheikh moo koy sentir. Yaayu Bamba jegewul sax ngiru ku am naqar.
Awa, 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 affaire bi dafa metti ay.
Mati xaaral, Mati xaaral. Xadi loo wax? Xadi loo wax?
Dama ni affaire bi dafa metti, ñun ñëpp ay yaay la, ñun ñëpp sukk nañ jur doom.
Affaire bi dafa metti ñaari côté yëpp, waaye man si li ma doon expliquer mooy dama de yaayu Bamba, dama yaakaar ni dani beneen yaay bi après la ñëw si moom pour expliquer ko. Xaw ma dañ koo laaj temps ak yooyu, si la ni ko man de doon nan ma laaj lii, waaye man aw ma ko woon, 150 000 laa joxe woon. Après ma lii xamu leen loolu laa doon.
Avant Bamba di dem, avant Cheikh di dem, yaayu Cheikh ci boppam dem na ba ci yaayu Bamba ne ko sa ñaar ñii de waxtaan nañ, xaar nga déglu.
Yaayam sax ba léegi ñëwut sama kër. Yaayam sax ba léegi ñëwut sama kër ne ma sama Seex kat dafa bëgg a dem ci sa doom nekk, ba léegi ñëw fi.
Ma waaxu dem ba ci yaayu Bamba ne ko soxna si, man de xaw ma la, miinantewuñu, mais sama doom dafa ñëw am lu ma wax ci sa doom, ma doon laajte renseignement yi nan la, moom it mu gën.
Ma doon laajte renseignement yi lan la, lii avant dem bi la.
Ma yaatalal, gën ma laabiral, gën ma wax loo xam ne yaay juñ ko wax nga am yaakaar ne yéene bi mu yéene doomam moom la yéene sa doom.
Yaayam bi mu waxee lu yaayam.
Ba yaayu Cheikh demee ci yaayu Bamba, yaayu Bamba daf koo rassuré ne ko na sa xel dal, dugg na fii, génn na fii. Waxu yaay rek, wax boo xamante ne yaay buñ ko wax, wax dëgg fa neex Yàlla nga bàyyi sa doom pour mu dem. Fii benn mère moo fi fautif, wax dëgg Yàlla, ci vaar bii ma gis, te yéen ñëpp xam ngeen yaay kan la. Parce que nit balaa moo dem, bu dee yow yàgg nañ laa chantage, yàgg nañ laa laaj xaalis, bul jaay doomu jàmbur pour sa doom. Lii daf na kenn wax ma déglu.
Awa, metti na trop, vraiment metti na si ña yaa kii ki dee nii moom metti na. Maa ngi lay jaajëfal Awa, dégg nga. Merci
beaucoup. Sa doom nekk ci ay ba sa dugg ñu laaj xaalis di la chantage, yow nga bëgg a envoyé doomu jàmbur. Man loolu laa mënut a comprendre. Doole nag lii moom yàgg na parce que
Wax bi nag maanaam mère bi yaay Bamba kenn mënu koo setal, dëgg fa Yàlla. Mën nañ ko comprendre ci benn côté.
Lu leer na wax dëgg Yàlla.
Mën nañ ko comprendre ci benn côté, xëy na dafa jur te doomam xëy na ci mi ngi woon ci ay guuta, mën nañ ko rey. Mu santaas, mu nangu ànd ak doomam ni patt xam lépp noppi.
Ñoom
ndax bëgg a rawale doomam, loolu mën naa nekk.
Menacé moom pour nga indi sa xarit da wax seen
Mais nag bul rawale sa doom pour rey doomu jàmbur tamit, nañu wax ne dëgg. Parce que ki demoon gàmm ba léegi reyuñu la, kii dem le 3 septembre ñu rey ko.
Déglu leen, déglu leen, déglu leen.
Ndax moom nee na dañoo sacrifier doomam, affaire bi naturel.
Lii léegi la, interview bu bees léegi la.
Ndax moom nee na dañoo sacrifier doomam, affaire bi naturel, te moom lim ci am ñun moom lañ ci am. Woo nañ sama doom ñoom direct na ko yàq sacrifier, ñoom woo nañ ko direct wax ko, moom ñëw na taab.
Bu dee Bamba mënuñu koo jot, na la ñu def ba woo ko ne ko ñoo ko sacrifié?
Fii fekk ma jàpp bu julli pour war demaat ci dëj ba, mu ne ma carrément sama deew doom naturelut. Ma ne ko ku la wax loolu? Ma naturelut, sama doom dañ koo rey. Ma ne ko Yàlla rek moo xam, ndax ñun soog la yow liñ la wax, yooyu sax yaa ma wax liñ la wax ne la dafa def choc, kon nag Yàlla moo xam. Bi ñuy ñëw fi timis la tombeel, jëkkëram jàllaa bi bleu la sol, moom sol benn voile bu weex. Dafa laajte ba si man, ndax man xaw ma ko, moom xamuma, ndax bu doon dafa ñëw ci man avant sax man li ma xam rek laay wax, mais dem na ba doomam dem ba mu wax ak ay course ba ñu yóbbu doomam, moom nee na dafa ñëwoon rek dima laajte ndax laajoon nañ ma xaalis boobu, nee na loolu moo ko fi indi woon. Maa ngi dégg nag lu ne, ndax ñu ngi wax, ndax ñu ngi naan Bamba moo sacrifié Seex ak man.
Dem nañ ba dégg sax ñu ni Seex jotoon na sax ba ni.
Mais mère bi la moo tax tristul? Xaaral ma teg interview.
Maire bi Aws, lu tax maire bi nangul focus? Waaw, wuy ma, ah Dias, lu tax maire bi nangutul focus que ni Cheikh ñëwaloon na boppam moom, parce que moom moo ko waxal boppam. Mooy vidéo bu mujj bi, Aws, demal ci fin bi. Cheikh ñëw na ci maire bi,
gis nga maire bi li may waxee.
Ñëw na ci maire bi wax ak moom, même bu yaay Cheikh ñëwul, Cheikh ñëwal na boppam moom. Lu tax maire bi waxoon ko lu xew?
Mu ne Bamba dañ ko laaj.
Dama maire bi
Déglu leen, déglu leen.
Léegi papaam woo ma téléphone ne ma ah beneen problème, Bamba dafay encouragé, ñu ngi dégg dem.
Gàmm gi passé.
Waaw, jour gàmm la dem, waaw.
Bi mu demee moom nan la la waxee ni situation yi demee na foofu, mu ngi fubal wala yu demee noonu?
Waaw, ndax bi mu demee ba egg, ñun bi mu déplacé wu fii kenn waxuñ ñu woon dañ koy laaj xaalis. Léegi bi mu demee ba egg, ndax moom def na 7 jours ci yoon bi soog a egg. Waa Bamba waa ndax ñu ngi dégganteeg moom, ma dama dem ba defa dama découragé, ñu ngi dégganteeg moom, mu ne mu ngi ci jàmm, mu ngi ci yoon bi. Dama mujjee na ko yow fi ngay dem ba 7 jours te mënoo fexe ba egg. Mu ne ma Yàlla baax na, dañu egg. Bi mu demee ba egg tamit woote na ne egg naa ci jàmm. Ma ne ko alhamdulilah, comme que egg nga ci jàmm. Ñu woo papaam ne ko Bamba dafay war a joxe 850 000. Waaw, laaj nañ ko ko.
Léegi papaam woo ma téléphone ne ma ah beneen problème am na. Ma ne ko problème lan la? Mu ne Bamba dañ ko laaj 850 000. Ne ko 850 000 fan lañ koy jëlee? Ndax moom paasam dañ koo débrouillé, daf ñoo bett, ndax daf koo woo, da koo woo ne ko le 10 war na la fa fekk. Kon fi mu toll amuñu ko. Man daal léegi luy xalaat nañ lijjantiwaat paas Bamba ñibbisiwaat. Ñoom ñu woowaat ma, ñoom xaritam yi woo ma sama téléphone direct ne ma mère, comme moom ñëw na ba pare, li nga ko war a paasale waat mu ñëw, est-ce que doo ko dugal rek? Comme que moom wax dëgg Yàlla bëgg na loolu, moo tax mu jóge Sénégal ba fii, dañ ko jàppale rek. Ma ne ko ah dinañ ko xool, mais kut ko kut ni au moins 850 bi du may dugal. Ne ma waaw. Léegi papaam ne ma léegi kon naa bàyyi ma jox ko 150 000. Ablaye envoyé leen 150 000. Ñu ne 150 000 dafa ndaw, ndax ko ñu yor sa lépp, sa dund ak sa lépp ñoo ko yor, dafa ndaw, il faut ñu yokk ko. Sama jëkkër dolliwaat leen 150 000, muy 300 000. Te lépp nag bu ñu leen ko joxee dañuy capturé waat envoyé Bamba. Léegi ci lañ waxee ñu ne ñoom comme loolu jox nañ leen 300 000 yi, léegi dañuy def test après mu dugg ci biir académie bi. Day académie moom bu fa xasee dugg laaj ñu dara, ñoo yor seen dund, ñoo yor seen lekk, ñoo yor seen. Léegi ci lañ waxee ñu ne ñoom comme loolu jox nañ leen 300 000 yi, léegi dañuy def test après mu dugg ci biir académie bi. Day académie moom bu fa xasee dugg laaj ñu dara, ñoo yor seen dund, ñoo yor seen lekk, ñoo yor seen lépp. Ma ne alhamdulilah. Mais xale bi daan na xëy bi muy soog a dem, daan def chaque jour daf may woo 6 heures bu ñu yewwoo, daf may vocal: yaay, ci lu ngeen nekk, yéen a ngi ci jàmm? Ma ne maa ngi ci jàmm. Ma ne ko Bamba, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne waaw yaay, maa ngi ci jàmm. Ma ne ko ah man boo nekkee ci jàmm rek man ma nekk ci jàmm. Mu ne maa ngi ci jàmm, mais vocal yi gudd. Wax dëgg du gudd moom. Waaw, damay yeew gis fa ñaari message, su ma ko tontoo balaa mu ko liiraat day yàgg. Su ko defee mu ne man damaa demoon entraînement, ndax su ma xëyee dañuy dem salle. Léegi bu ñu jógee salle dañuy ñëw reposé wu, ñu toog suñu téléphone yi tuuti, 3 heures dañuy delluwaat entraînement. Ma ne ko ah Yàlla baax na, du xam nga li la fa yóbbu. Ma ne ko jom rek ak fulla, bu fekkente ne teral ma rek moo tax a jóg, bu soobee Yàlla ah dina baax de. Mu ne ma yaay, pour changer situation rek moo tax ma génn. Ma ne ko sant Yàlla. Dañu doon dégganteeg moom ci loolu, mais dem na ba benn instant boo xam ne man sax.
Changer situation si xale bu am 17 ans, wala man damaa comprendre wul ban changement de situation lay wax.
Waa Awoush.
Waaw, jàppale yaayam.
Mënatuma déggante ak moom, téléphone tous laa yor, kon mënatuma ko dégg. Des fois la papaam di yow, ma ne ko yaa ngi dégg Bamba? Mu ne ma des fois, mu ne maa ngi koy dégg, des fois mu ne man sax vocal yi ma koy vocal liiru ko. Ma ne ko ah loolu doy na waar de, man mi sax mënatuma ak sama doom ci. Mu ne ma ah mu ngi ci jàmm de. Waaw, des fois mu toog vocal ñu, des fois duñu vocal, mais loolu ba léegi tamit maa ngi naan rek xam naa kon mu ngi ci jàmm, entraînement yi nekk bu mu leen tënk ba mënuñoo mënut a kii woon, waaye kon mu ngi ci jàmm ndax jàmm mooy ubbee waaw.
Ndax Bamba waxoon na la moom situation yi mu nekkee foofu, da doon football wala waxu la woon foofu situation yi ni mu demee?
Waaw, ndax ne
Kii naan 22 ans, magu Cheikh dugg na fi, magu Bamba dugg na fi léegi, nee na Bamba 17 ans la am. Live bi pa ngi ko doon dégg.
Nee na ma dañuy fubal, ndaxte am na ay kii mujjee woon dugal bi mu ba ñu doon fubal ba mu envoyé ma photo yi, envoyé ma yëpp, ndax magam sax da doon dem, ndax moom tam dugaloon na ay kayitam di xaar ñu woo ko, magam bu bokkal ndey ak baay. Waaw, mooy sama taaw.
D'accord, ndax ñoom agence boobu noonu di leen yóbbu seeni xarit lañ wala fii la ñu dëkk, wala Bamba jotu la leeral moom fan la xamante ak ñooñu?
Waaw, Bamba da am ay xaritam yu nekkoon foofu, xaritam yu ñoo bokkoon école de football Padois, ñoom ñoo dem. Léegi biñ demee woo ko téléphone ne ko ah fii de baax na, wax dëgg Yàlla seen fii daal moom naa seen football fi laa gën a nekkee à l'aise pour Sénégal. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko Bamba doo ñëw? Mu ne ko ah booy teg maa bàyyi fii rek. Mu ne ko ñëw war a ndax fii baax na. Woo ma téléphone mu joxaat ma ko xale bu góor bi. Ma ne ko ah te nga ko bàyyi rek mu toog fi. Mu ne nañu sénégalais la, Alsaan la tudd, Alsaan la tudd. Ma ne ko ah Alsaan de ma toog fii rek affaire yi. Mu ne neer fii jàmm fi nekk, ñoom dañoo am jàmm, wax dëgg Yàlla dañuy xappi, dañuy am jàmm. Waaw, wax dëgg Yàlla fii moom fu nga génn fi moom day gaaw. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi man kon léegi dinaa def ay démarches ba mun a xam. Waaw, léegi après bi ma defee démarches yi moom ma toog ba ci yàgg ne ma am na sax koo xam ne mu ngi fii, yaayam mi ngi foofu, am na benn yóbbante boo xam ne daa bëgg Bamba indaaleel ko ko. Aussi dem naa man tam ba foofu marché Waranka la, dem naa ba marché Waranka, ma dem fekk fa yaayu xale bu góor bi. Ma ne ko man de ah dama fee ñëwoon.
Pour waxtaanee benn affaire ndax comme jabar
Posal tuuti. Magu Bamba bi muy wàcc, yéen a ngi fàttaliku aneeraat leen aneeraat magu Bamba bi muy wàcc nee na ki yóbbu Bamba ñoom xamuñu ko, xamuñu fu mu dëkk.
Pose naa, waaw.
Maire bi nee na dem na ci kër googu noonu. Kon ñoom ñaar, magu Bamba mooy fen wala yaay Bamba mooy fen? Magu Bamba bi wàcc fii léegi nee na moom xamul kan moo fexe ba Bamba dem, moom nee na xamu ko. Ñii dañoo yaakaar ne Sénégalais dañoo yoru nopp garmi wala ñoom lan la, parce que seen version yi ñuy def. Léegi magu Bamba bi, yow jay naa, yow magu Bamba bi, yow yaay fen wala yow sa yaay mooy fen?
Yaakaar.
Kan mooy ci fen ci yéen ñaar?
Ñoom ay dof lañ ñu jàppee, loolu kese la.
Mère, moytul sénégalais yi dal sa kaw de, parce que seen version yi bëri na.
Waaw,
Tëj leen seen micro yéen ñi ci kaw.
Version yi mi ngi wuute.
Billaahi, version yi bëri na de. Magu Bamba yëg na fi léegi, nee na xamuñu kan moo yóbbu Bamba. Ba pare ne Bamba 2008 la juddu, 17 ans la am. Ma ne ko nan ngeen mën a bàyyee mineur mu génn territoire u Sénégal moom kase fal fala wàccee?
Dañu topp seen ginnaaw waaye dañu gëstu ba pare. Mu ne ma dëgg la, di nga def moom mooy yoon. Ma ne ndax ma ne ko dañ ne ma sa doom fa la ne te moom mi fa la jëm te am na yóbbantaan, moom moo la ko war a yóbbul. Moo tax ma ne du laaj nooy déggee sa doom. Waaw, mu ne wax dëgg Yàlla maa ngi koy dégg ci jàmm. Sama doom def na fa 2 ans mais musuma dégg ci moom dara loo xamante ne lu mën a tey sama xel la, ndax daf may woo di waxtaan ak man, man ma koy woo. Xale yi ñëpp day def ak ñoom appel vidéo. Ibu tam ñu woo Ibu ci boppam, mooy beneen xale bu góor bi, mooy ka fay kañ ne fa la ne, mu wax ak man wax ju leer ne ma ni nga def moom mooy yoon, ndax sa doom booy dem fenn comme que demoo ko ñoom allo am nga droit, ni nga def moom mooy yoon. Loolu moo tax sama xel dal ba ma bàyyi sama doom mu dem.
Donc combien de temps yow déggoo Bamba actuellement nii?
Dañ naa ko dégg Bamba, man gëjoon naa ko dégg ndax man gëjotuma woon téléphone. Gëjoon nañ ko dégg, yoon nañ ko dégg ba semaine bi passé mercredi mu vocal papaam ne ko comme sa carte d'identité yow dafa réer te génnagul, léegi envoyé ma sama carte d'identité yaay kanam ak ginnaaw gi, comme ça nga envoyé ma ko. Léegi bi ñu ko envoyé sax même vocal bi ñu ci teg ma koy nuyu noonu ba léegi tontu ko.
D'accord. Bamba ak Cheikh lan moo leen lié? Maanaam ay xarit lañ yu doon ànd wala ñoom ñaar ci nan la ñu xamante?
Dëgg la guy gi, Cheikh moom wax dëgg Yàlla xale bu baax la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf sedd guy ci kawam, ndax xale bi dafa sori ci man, ndax xale bi doon woon jóge sama kër, mook sama doom ñoom ñoo yem ci man, doon fu woon jóge, ñooy bokk lekk, ñooy bokk naan. Même Bamba moom tam doon woon jóge kër ñoom Cheikh, ñooy bokk lekk ak ñoom ñaar ba ci koor gi ay fan yoo xam ne fa la nekk. Yaayu Seex moom waaw mooy defar ndékki, mooy defar ndogu, woo ko ñu fan yu yàgg loo xam ne fa la maa ko mujjee woon ne ko doo ñibbisi nag, mu ne ñoom yaayu Seex kat su ma bëggee dem dañ naan fi def biir nañ toog wéttali leen. Waaw, wax dëgg Yàlla xaritam la woon.
D'accord. Cheikh de moom ci Bamba la jaar par rapport ak li ñu dégg que ni Bamba tey moo ko convaincre, moo waxtaan ak moom ba Cheikh xelam dal.
Bala ngaa maam lu ma leeral.
Moom
Maire bi ci audio bu njëkk bi na ni bi Seex dee yaayam bi muy ñëw xamul woon kër gi, dafa doon laajte pour yegg ci kër gi. Yow nan nga mën a amee doom muy fréquenté benn xaritam, ngeen bokk koñ bi, sa doom di fa nekk di fa lekk yëpp, te yow mënoo xam kër kooku noonu, maanaam ñoom mënuñoo xamante kër loolu mën naa nekk nag moom, mais lu bizarre la loolu.
Jarista, loo wax?
Maire bi doy na waar de. Jarista, ñëwal.
Waa, ñoo lay dégg yow mi si kaw.
Maire bi
Jarista, loo bëgg a wax?
Waa Awa Sow, noo def?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, dama doon ne wax ni mooy abonné Rox yi mi ngi gën a yéeg, yokk na de. Abonné Rox yi ñu ngi ñëwaat de, boobu rek laa doon jëkk.
Yow kattal sa ndey ci suuf. Ñun dañoo nekk ci ay wax nga ñuy kat ndey bi ñuy ay.
Moo tax ma ne leen bu leen yéegal, dañoo nekk ci dëj, ñii respecté wuñu kenn. Jaas, déglu ma.
Awa, s'il vous plaît, mën naa wax?
Waaw, ñëwal Waly.
Jaas, doo ma déglu ngir Yàlla.
Waaw, Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, Awa.
Waaw, Waly la.
Waaw, c'était juste boo gisee man ma bëggoon cee wax benn wax parce que mère bi yaayu
Waly, xaaral la xaaral. Li moo tax ma ne leen bu leen yéegal kenn, ñun dañoo nekk ci dëj, ñii respecté wuñu dara, kaa moo leen intéressé te ñun dañoo nekk ci dëj. Bu leen yéegal kenn, man mun naa di yéegalal sama bopp, mais da ngeen di yéegal nit ñi di def bruit, nit ñi di def yu kenn xamul. Dañoo nekk ci dëj, ñun foowu ñu reetaanuñu. Kii Jaas, ñëwal. Jaas, ñëwal gaaw, yow damay teg interview bi.
Waly la, Waly la, Waly, Waly, ñëwal.
Waaw Awa.
Waly, tijjil sa micro.
Waaw, man boo gisee ma ciy wax, maanaam gis nga yaayu Bamba si boppam.
Moom xam na bu baax lii geng la, parce que tey moom bu demee bay bàyyi doomi jàmbur mu dem fekki doomam, moom ci boppam maanaam curiosité bi doomam bi nekkee fële la xamul ci ban anam la doom ji nekkee. Comprendre nga fi may waxee? Maanaam moom yóbbu na doom ji, doom ji dem na. Léegi moom amul rassuré wul pour xam doomam ndax mu ngi ci jàmm wala newul ci jàmm. Léegi pour moom mu mën a xam ne doom ji mu ngi ci jàmm wala newul ci jàmm, il est elle est elle est nu ñu koy waxee, day dina sacrifier doomi jàmbur bi pour doom jooju noonu, doom mooy Cheikh, pour Cheikh mën a dem fekki xarit ji, pour ñu mën a xam ni doom moom mu mën a xam doom ji ci lu mu ne. Sama olof neexul nag, mais nag franchement mère bi xam na ci dara, parce que fu mu dem ba ne moom Bamba am na xaritam bi ko proposé woon pour mu voyager, moom toog na ay fan amul sax portable. Loolu du dëgg, nañu waxante dëgg, parce que yow tey boo bëggee xam sa doom ci lu mu ne, man je pense que ci beneen anam la ko war a defee, mais pas que yow nga bëgg a xam sa doom ci lu mu ne. Parce que tem boo xoolee moom mère bi toog na ay fan nee na woo na ci Bamba jotu ko. Donc moom bu ñëwee ba doomu comment ça s'appelle, xale bu góor bi ki ku ñu yóbbu noonu.
Seex.
Cheikh bu ñëwee këram ñëw di ko laaj ne ko ah man de bëgg naa dem fekk si Bamba, dina ci sawar bu baax a baax, parce que boobaa dina bëgg a xam doomam ci lu mu ne. Elle est obligée mu bàyyi Cheikh pour mu dem rejoindre Bamba. Man waaw. Aha.
Li may beneen affaire bi mooy yaay.
Caraxu, yaa ngi may dégg?
Waaw, xaaral ma daaneel fii, Awus, ma daaneel fii, ah ma daaneel fii.
Caraxu, gaa yaa ngi démentir magu Bamba bi fi yéegoon léegi. Gaa yaa ngi koy démentir, nee nañ Bamba mësul am 17 ans. Gaa yaa ngi démentir magam bi fi yéegoon léegi. Maa ngi jot ay vocal.
Waaw, loolu affaire football, loolu dañ ko koy nangul. Loolu affaire football la. Sénégal ñëpp xam nañu affaire football dañuy wàññi papier, loolu moom dañ ko nangul, garaawul. Parce que football yi dañuy wàññi parce que seen avenir lañuy xool, parce que bala ñoo am ay club ak yooyu moo tax dañuy wàññi at yi bari, loolu garaawul moom. Beneen bi mooy yaayi Bamba, sa doom dem nga toog ay fan doo ko dégg, loolu kum doon maire bu mu doon da ngay tiit, dootoo nekk ci jàmm, dootoo toog ci nan ngay toog. Maire bi waxul dëgg, maire bi mënul doomam mënul dem nekk ci ay loxo ñu koy doon laaj xaalis ba dégg doomam sax da koy jafe, mu ni moom mi ngi toog tranquille, mi ngi ci jàmm, xelam a ngi dal, mi ngi lekk ka naan. Loolu maire bi day fen. Mooy yaayi Bamba moom ay waxam daa mel du ko contrôler. Aws kan la doomam di nekk ci àll, yow ngay am problème di ko dégg, soo ko message du la tontu, nga ne yow yaa ngi ci jàmm, yaa ngi ci tranquille, sa yaa ngi lekk, yaa ngi naan, sa xel dal na. Loolu du dëgg. Benn yaay ci àdduna du def loolu. Fii Europe bi ñi fi nekk nii rek xam ne kenn kidnappé lu leen, bu sa yaay toogee 2 jours yu mu la déggul du nekkat ci jàmm, fu ne dana fa dugg pour jot la ba xam ci loo nekk. Rawat na yow say doom nekk ci loxoy jàmbur, ñu la doon laaj xaalis foofu noonu, ba toog ay fan déggutoo leen, nga ne yaay jàmm, mère bi waxul dëgg, dañu wax dëgg.
Lu leer nga wax de, man damaa ngi Amérique, sama yaay toog 2 fan te woo ma.
Xaa ñu continuer interview bi, ñu déglu lu muy wax. Xaaral.
Su ne rumeur bu rek ngay dégg, ndax man demu seex, man ci seex laa ko déggee ndax.
Lan mooy demu Cheikh ci Cheikh laa ko déggee? Waa mère bi lu ko dal yéen?
Su ne rumeur bu rek ngay dégg, ndax man demu seex, man ci seex laa ko déggee, ndax moom moo ñëw, ndax da daan ñëw di laajte Pandiaye, mais du ma ko leeral ma ko Pandiaye dem am un jour mu ñëw fa ba Pandiaye Bamba egg na. Ma ko seex sa xarit bi de dafa dem, mu ne fu ne, mu ne waa ndax déggante nañ, ndax bi mu eggee woo nañu ne mu ngi ci jàmm, daa dem voyage. Mu ne ko waa, mu ne waaye man mère damaa bëgg a dem foofu. Ma ne ko ah ko dem foofu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko seet sa tàggoo nga yow fii nga toog nga ne dangaa demoon Gambie, sa yaay di saalit, nga tàggoo sa yaay ba mu bàyyi la. Mu ne tàggu naa sama yaay Bamba sax maa ngi koy kii pour mu jox ma numéro bi, mais moom su ma ko vocal sax du ko lire pour mu maa jox numéro coach bi. Ma ne ko ah am naa, ma xam naa dafa jàpp rek seen entraînement yi moo leen sonal, waaye yàlla
Yaa ngi dégg Awus? Dégg nga, taxawal foofu, taxawal foofu. Foofu maire bi mi ngi dalal xelu seex ba léegi waru ko, mënoon koo wax ni ko man kat Bamba mi ngi dégg ko sax damay jafe, waaye xoolal fii mi ngi dalal xelu seex, mu naan ko peut-être entraînement yi la que maire bi moom dafa ànd ci seex dem ni moom waxu ko dëgg bi de, mi ngi dalal xelam. Avancé noo kii ku yabaate la maire bi nii.
Ma ko yaa ngi déggante Pandiaye?
Mu ne ma mère bu vocal yi ma ko envoyé woon sax liiru ko ba léegi. Mooy Bamba, waaw, mooy Bamba. Ma ne ko liiru ko, ma ne ko man mi sax de sama téléphone dafa yàqu, mais papaam sax message yi ko envoyé sax liiru ko, xam naa entraînement yi rek, xam naa ci la nekk, mais dina la tontu. Xëy na bu kiiwee, bu ngeen kiiwee, ah, xëy na mu jox la numéro coach bi. Mu ne waa beneen yoon mu ñëwaat ne ma Bamba de gërëm naa ko ba mu envoyé ma numéro coach bi, ndax mère moo ko doon laaj. Ma ne ko doon laaj, mu ne ma sama yaay moo ko doon laajte. Léegi Bamba moom envoyé ma numéro coach bi, ba coach bi waxtaan na ak sama yaay. Ma ne ko ah, ma ne ko seen affaire yi mi koy avancé di. Mu ne waxtaan na ak sama yaay ba pare.
Xam nga instant bi luy problème bi, même Cheikh buñ ko waxee lee lu dul dëgg, Cheikh dee na ba pare, mënul ñëw di démentir. Loolu mooy problème bi. Mais lii amul benn cohérence.
Police Sénégal téléphone maire bi dañ ko war a
Kooku wax na leen ne.
Ah.
Police Sénégal daa war a convoquer maire bi, xool téléphone am, parce que maire bi li muy wax du dëgg. Kii téléphone am dañ ko war a vérifier lan la doon wax ak Bamba, lan la doon wax ak ñu yor Bamba.
Ñu koy laajte xaalis. Mu ne waa sama yaay nee na moom bu dee 1 million sax moom amul problème. Sama yaay sax, waaw, ne sama yaay sax dafa maa proposé pour ma jël vol, ndax man am naa passeport. Ma ne ko am naa, ma ne ko Bamba dama wax dëgg yaa amoon passeport, gis nga foofu am na yoon, am na oto direct. Kon mu ne ma loolu sax la, waaye sama yaay nee na moom buñ ma woowee tey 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 mu jox ma paas ma dem. Ma ne ko yow sa yaay tàggoo ko ne ko gën a ngay dem? Mu ne ma waaw, ndax sama yaay waxtaan naa coach bi yëpp ba conclure nañ, léegi dañuy xaar rek man ñu woo ma ma dem. Ma ne ko ay dem foofu? Mu ne waaw. Ma ne ko Bamba wax ko? Mu ne Bamba waxuma ko dara, may def comme genre surprise rek, dama ko waxagum dara. Ci lii nii avant muy dem wax nañ loolu. Léegi ma waat sama doom bi un jour mu Bamba vocal ma. Ma ne ko Bamba, looy dégg ci affaire seex yi, ndax seex dana woon day ñëw foofu, loo ci xalaat? Mais ba moom ko def sonal na wax dëgg Yàlla ba ma envoyé numéro coach bi te numéro benn coach jox ko ba wax na yaayam ba pare. Ma ne ko laal waa nee na waxtaan nañ ba pare, mais man wax dëgg Yàlla ba ma leen ko joxee man tamit xam lu xew.
Mais man li ma bëgg a xam mooy Ghana bokkul ci CEDEAO de. Ñun bu ñuy jóge Sénégal di dem Côte d'Ivoire, parce que ci CEDEAO la bokk.
Yaakaar naa ci la bokk de Ghana.
Ah, Ghana ci CEDEAO la bokk.
Astafurlah, ci dëkk anglophone yi daal la.
Ghana yoruñu franc CFA de.
Est-ce que CEDEAO?
Non, Ghana yoruñu franc CFA.
Non.
Nigéria.
Ghana yorul franc CFA de, est-ce que ci la bokk?
Non, du ñu yor CFA, non, lu si dara. Nigéria yorul CFA te ci la bokk. CFA concerné wul ak CEDEAO. CEDEAO mën nga bañ a yor CEDEAO, mën nga bañ a yor CFA te bokk ci CEDEAO. Bu loolu si dara. Nigéria naara la yor, xuma naara la yor te ci CEDEAO la bokk, loolu si dara. Mais Ghana bokkul, bokku ci moom.
Gis na de.
Bokku ci, mais maire bi la moom.
Seen bopp ndax xamatuma ci dara. Ma ne ko ah, Yàlla baax na, fa laa yem. Mu toog un jour mu ñëw fa dama meer man de woo nañ ma. Ma ne ko woo nañ la? Moom Cheikh mu ñëw ba sama kër ne ma meer man de woo nañ ma. Ma ne ko woo nañ la? Ah, sant Yàlla. Kañ lañ la woo? Mu ne woo nañ ma, waaye nee nañ ma le 10 daf ma faa war a fekk. Ma ne ko le 10 bii? Naa mu dama faa war a fekk. Ma ne ko ah, Yàlla baax na. Ah Cheikh, ba waxaat nga ak sa yaay? Mu ne wax naa, yee naa ko, waxu ko. Mu ne ma sa paasa ngi nii, bu subaa nga yow dem jëndi billet. Ndax sama yaay préparé woon na ko, te bi may course bi tegal na ko la carte yi ak paas bi ak somme bi nan la toll ba pare. Ma ne ko ah, ngay wax sa yaay boo nga ne ko tamit yoon dañ koy xool. Mu ne waa sama yaay nee na dem na ci sëñ Fallou Rahman, ndaxte sama mag moo fay sëy. Ma ne ko ah, kon sant Yàlla, kon sant Yàlla. Ah, c'est de kon nag boo demee dee nga woo dalal xelam, dee ko woo dalal xelam. Ma ne ko yow noo mujjee ak Bamba? Mu ne Bamba kay bi ñu kiyee woon ci loolu waxaatuñ ci. Léegi Bamba maa ko damay jënd ticket, léegi damay jënd bi, waaye balaa may jënd bi dama koy woon ne ko woo nañ ma ba pare. Léegi ci la wooyee Bamba ne ko woo nañ, mu ne ko woo nañ la. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, alhamdulilah, Yàlla baax na. Mu ne ko Bamba damay dem jëndi billet nii léegi. Mu ne ko ah, da ngay dem jëndi billet. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, Yàlla baax.
Gis ngeen, Ghana bokkul ci CEDEAO. Ghana.
Non, ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk, ci la bokk.
Ghana UEMOA la bokk, go bokkul CEDEAO. Man kay fàttewuma li ma jàng pédagogue nag, dañuy waxante dëgg rek te Yàlla.
Pays de UEMOA ñoo am seen, non, ci la bokk daa wuyu ma dafa nekk.
Bokkul ci.
Awus ci la bokk, daa yorul CFA, mais ci la bokk.
CEDEAO.
Non, pas question de CFA, amul dara, mën nañ bokk.
Waaw, moom laa la wax.
CEDEAO te duñu bokk monnaie, loolu amul problème.
Waaw, moom laa la wax, CFA ak CEDEAO ñaari paar yi bokkul la. Nigéria mi ngi bokk ci CEDEAO te yoru CFA, loolu si dara, Gana ci la bokk.
Xaañu xaar xaañu continuer nii, après ñu wax si loolu.
Mu ñëw fekk sama doom bi feebar, dafa waroon a dem.
Caraxu, déglul maire bi bu baax, après nga mën ñoo décortiquer bu baax a baax boo amee question yi tamit.
Feebar ba sonn. Waaw, sama taaw bi dafa feebar ba sonn. Mu ngi ne ko ay yow Eli, boo wérul sax ñu ànd dem, waaye fi mu ne yaa ngi tëdd ni nga tëdd, kenn xamul sax ci loo nekk, waaye bàyyi man ma dem. Mu ne ma jëndi billet ndax suba mu mën a dem. Moom mu dem jëndi billet.
Affaire feebar bi tamit, est-ce que nekkul woon simulation? Affirmé wu ma de, damay laajte rek. Affaire feebaru magu Bamba bi, est-ce que nekkul woon simulation pour affaire bi, wax bi bu ñëwee ñu ne ñun xamuñu ko woon, ndax mook magu Bamba sax ñoo waroon ànd?
Awus aniyeeral fii maire bi di wax ak Bam Seex. Ndeysaan, Seex day xale rek, mais maire bi bëggoon naa wax Seex dëgg bi, mooy bi naan ko ndax tàgg nga sa yaay, boo demee dee ko woo di daral xelam. Foofu bëgg na ko wax dëgg bi, mais mënu ko.
Pare am na fu mu naan kaan nooy déggee Bamba sax yow.
Waa kay, maanaam maire bi xaw na am tuuti cofeel ci Seex, mais doo ma ko gënal. Léeb na Seex, mais Seex xale la, léeb na ko de, wax naa mu waxu mag de. Aniyeeral foofu, aniyeeratal foofu.
Xaama arrière ko.
Combien de temps yow déggu Bamba actuellement nii?
Gëj naa ko dégg Bamba, man gëjoon naa ko dégg ndax man jotuma woon téléphone. Gëjoon nañ ko dégg, gëjoon nañ ko dégg ba semaine bi passé, mercredi, mu vocal papaam ne ko comme sa carte d'identité yow dafa réer te génnagul, léegi envoyé ma sama carte d'identité yaay, kanam ak ginnaaw gi, comme ça nga envoyé ma ko. Léegi bi ñu ko envoyé sax, même vocal bi ñu ci teg ma koy nuyu noonu ba léegi tontu ko.
Bamba ak Cheikh, lan moo leen liyele? Maanaam ay xarit lañ yu doon ànd, wala ñoom ñaar ci nan la ñu xamante?
Dëgg la, guy gi Cheikh moom wax dëgg Yàlla xale bu baax la, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na suuf sedd guy ci kawam, ndax xale bi dafa sori ci man, ndax xale bi doon woon jóge sama kër, moom sama doom ñoom ñoo yem ci man, doon fa woon jóge, ñooy bokk lekk, ñooy bokk naan. Même Bamba moom tam doon woon jóge kër ñoom Cheikh, ñooy bokk lekk ak ñoom ñeneen ba ci koor gi ay fan yoo xam ne fa la nekk. Yaayu Seex moom waa mooy defar ndékki, mooy defar ndogu, woo ko ñu fan yu yàgg na xam ne fan maa ko mujjee woon ne ko doo ñibbisi nag. Mu ne ñoom yaayu Seex kat su ma bëggee dañ naan ma fi dafa wéet, nañ toog wéttali leen. Waaw, wax dëgg Yàlla xaritam la woon.
D'accord, Cheikh demam ci Bamba la jaar par rapport ak li ñu dégg que ni Bamba tey moo ko convaincre, moo waxtaan ak moom ba Cheikh xelam dal ba mu mën a dem.
Waaw, nit ñi de moom fi ne rumeur bu nekk ngay dégg, ndax man demu Seex, man ci Seex laa ko déggee, ndax moom moo ñëw, ndax danaa ñëw di laajte Pa Ndiaye, mais du ma ko leeral ma ko Pa Ndiaye dem. Am un jour mu ñëw fa ba Pa Ndiaye Bamba egg na, ma ne ko Seex, sa xarit bi de dafa dem. Mu ne fu ne, mu ne waa ndax déggante nañ, ndax bi mu eggee woon nañu ne mu ngi ci jàmm, daa dem voyage. Mu ne ko waa, mu ne waaye man meer damaa bëgg a dem foofu. Ma ne ko ah, dangaa bëgg a dem foofu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko Seex, sa tàggoo nga yow fii nga toog nga ne dangaa demoon Gambie, sa yaay di saalit, nga tàggu nga sa yaay ba mu bàyyi la? Mu ne tàggu naa sama yaay. Bamba sax maa ngi koy kii pour mu jox ma numéro bi, mais moom su ma ko vocal sax du ko lire pour mu maa jox numéro coach bi. Ma ne ko ah, am naa, ma ne ko xam naa dafa jàpp rek seen entraînement yi moo leen sonal, waaye Yàlla baax na. Mu ñëwaat benn jour bi, ma ne ko yaa ngi déggante Pa Ndiaye? Mu ne ma mère vocal yi ma ko envoyé wu sax liiru ko ba léegi. Mooy Bamba, waaw, mooy Bamba. Ma ne ko liiru ko, ma ne ko man mi sax de sama téléphone dafa yàqu, mais papaam sax message yi ko envoyé sax liiru ko, xam naa entraînement yi rek, xam naa ci la nekk, mais dina la tontu. Xëy na bu kiiwee, bu ngeen kiiwee, ah xëy na mu jox la numéro coach bi. Mu ne waa. Beneen yoon mu ñëwaat ne ma Bamba de këtal naa ko ba mu envoyé ma numéro coach bi, ndax mère moo ko doon laaj. Ma ne ko doon laaj, mun ma sama yaay moo ko doon laajte. Léegi Bamba moom envoyé ma numéro coach bi, ba coach bi waxtaan na ak sama yaay. Ma ne ko ah, ma ne ko seen affaire yi mu ngi avancé di. Mu ne waxtaan na ak sama yaay ba pare. Ma ne ko ah, waxtaan ak ba pare. Ma ne ko est-ce que kon kooku wax na leen ne foofu dañuy laajte xaalis, ndax Pa Ndiaye dafa dem ba egg, Bamba dafa dem ba egg, ñu koy laajte xaalis. Mu ne waa sama yaay nee na moom bu dee 1 million sax moom amul problème. Sama yaay waaw ne sama yaay sax dafa maa proposé pour ma jël vol.
Ndax man am naa passeport. Ma ne ko ah am naa. Ma ne ko Bamba dama wax dëgg Yàlla amoon passeport. Est-ce que foofu am na yoon, am na oto direct kon? Mu ne ma loolu sama la, waaye sama yaay nee na moom buñ ma woowee tey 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 mu jox ma paas ma dem. Ma ne ko yow sa yaay tàggoo ko ne ko gën a ngay dem? Mu ne ma waaw.
Yaa ngi dégg.
Dëgg yëpp ba conclure nañ léegi dañuy.
Bàyyil mu dem, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem, am na bu gën a neex, bàyyi.
Ma dem. Ma ne ko ah ngeen foofu? Mu ne waaw. Ma ne ko Bamba wax ko? Mu ne Bamba waxuma ko dara, damay def comme genre surprise rek, dama ko waxagum dara. Ci lii nii avant muy dem wax nañ loolu. Léegi ma waat sama doom bi un jour mu Bamba vocal ma. Ma ne ko Bamba, looy dégg ci affaire Seex yi, ndax Seex dana woon day ñëw foofu, loo ci xalaat? Mais ba moom koy def sonal na ma wax dëgg Yàlla ba ma envoyé numéro coach bi te numéro benn coach jox ko ba wax naa ak yaayam ba pare. Mais ko laal waa nee na waxtaan nañ ba pare, mais man wax dëgg Yàlla ba ma leen ko joxee man ci laa gëj a xam lu xew, ndax ñun suñu entraînement la ñuy topp, yéen des coach ñoo koy lijjanti seen bopp, ndax xamatuma ci dara. Ma ne ko ah Yàlla baax na, fa laa yem. Mu toog un jour mu ñëw fa dama meer man de woo nañ ma. Ma ne ko woo nañ la? Moom Seex mu ñëw ba sama kër ne ma meer man de woo nañ ma. Ma ne ko woo nañ la? Ah sant Yàlla. Kañ lañ la woo? Mu ne woo nañ ma, waaye nee nañ ma le 10 daf ma faa war a fekk. Ma ne ko le 10 bii? Naam dama faa war a fekk. Ma ne ko ah Yàlla baax na. Ah Seex ba waxaat nga ak sa yaay? Mu ne wax naa yee naa ko waxu ko. Mu ne ma sa paasa ngi nii, subaa nga yow dem jëndi billet. Ndax sama yaay préparé woon na ko, te bi waxee course bi, course bi tegal na ko lañ carte charte yi ak paas bi ak somme bi nan la toll ba pare. Ma ne ko ah dangay def sa yaay boo demee ne ko tamit yoon dañ koy xool. Mu ne waa sama yaay nee na dem na sëñ Fallou Rahman.
Bàyyil mu dem, bàyyil mu dem, bàyyil mu dem.
Ndaxte sama mag moo fay sëy. Ma ne ko ah kon sant Yàlla, kon sant Yàlla. Ah sa yaay aca de kon nag boo demee dee ko woo di dalal xelam. Dee ko woo Ma ne ko noo mujjee Bamba?
Waaw kay posal fii nii awa, posal fii, posal fii, posal fii nii. Mère bi xam na ni bu booy bi demantee yaayam dana am problème pour dégg doomam. Si biir wax ne ko ndax xool nga sa yoon, parce que xam na ni doomam mi ngi ci guuta. Maanaam mère bi nii na arrêté bay mu arrêté def interview. Kii ku luus la, mooy xam na bu baax lan la doomam doon dund avant Seex di dem. Seex nag mère bi wax naa ak moom ci xel, mais peut-être xale la, ndax seetlu nga sa yoon, ndax waxtaan nga ak sa yaay. Ci biir wax ji wax naa ko moom yaari yoon, ndax waxtaan nga ak sa yaay. Benn boo demee del dégganteeg sa yaay ndax xelam di dal. Loolu mooy soo demee sa yaay dana am problème dégg la comme man ni ma ñàkkee dégg sama doom. Maanaam mère bi ci ki ñi tay la Seex, mère bi ci la bokk. Àggalal awus.
Damay jënd bi waaye balaa may jënd sama mag moo fay sëy. Ma ne ko ah kon sant Yàlla, kon sant Yàlla. Ah sa yaay aca de kon nag boo demee dee ko woo di dalal xelam, dee ko woo di dalal xelam. Ma ne ko yow noo mujjee Bamba? Mu ne Bamba kay bi ñu kiyee woon ci loolu waxaatuñ ci. Léegi Bamba maa ko damay jënd ticket léegi, damay jënd bi waaye balaa may jënd bi dama koy woo ne ko woo nañ ma ba pare. Léegi ci la wooyee Bamba ne ko woo nañ, mu ne ko woo nañ la. Mu ne ko ah, mu ne ko ah alhamdulilah Yàlla baax na. Mu ne ko Bamba damay dem jëndi billet nii léegi. Mu ne ko ah da nga dem jëndi billet? Mu ne ko ah, mu ne ko ah Yàlla baax na. Mu ñëw fekk sama doom bi feebar, dafa waroon a dem, feebar ba sonn. Waaw sama taaw bi dafa feebar ba sonn.
Man li ma jàpp caraxu maire bi interview yi muy def nii yëpp du pour Cheikh de, mais pour setal Bamba la. Parce que mi ngi wax naan Bamba yëgul, Bamba dañ ko forcer pour mu joxe numéro coach bi, Bamba même bi Cheikh di ñëw yëgul. Man loolu laa dégg ci wax ji en fait, mais waxul pour Cheikh, mais moom day wax waxam yëpp pour setal Bamba, mel ne comme si ne Bamba lii wala lële.
Mu ngi ne ko ay yow Eli boo wérul sax ñu ànd dem, waaye fi mu ne yaa ngi tëdd ni nga tëdd, kenn xamul sax ci loo nekk, waaye bàyyi man ma dem, mu ne ma jëndi billet ndax suba mu mën a dem.
Parce que waxu maire bi yëpp waxul ne moom magu Bamba déposé na wala magu Bamba ñu ngi xaar pour ñu woo ko. Procédure yi Cheikh kase la woon de, magu Bamba bokk ci woon, te ñoom nee nañ bu fekkoon lu louche la kon magu Bamba duñ ko ci boole, mais procédure yi boobu tuddul ba léegi magu Bamba bi waroon dem ànd ak Cheikh.
Moom mu dem jëndi billet ba ci guddi gi mu ñëw fekk ñu toog, mu ne meer ma de jënd naa billet ba ñëw. Ah Yàlla baax na. Léegi nag waxtaan ko ci.
Ak li mu wax ne Cheikh day defaral Bamba surprise, maanaam moom mi ngi génnee Bamba ci ne yëg na sax ne Cheikh dafa war a ñëw Ghana.
Sa yaay lépp ba pare daal, mu ne sama yaay d'accord na ci. Ma ko sa yaay mbaa ko fi nga dem? Mu ne waa sama yaay xam nga waxtaan na ak coach yi ba pare. Waaw, ma ko kon Yàlla baax na.
Loolu laa gëj a déggante woon ak Seex.
D'accord, bi loolu amee après ñun bi ñu demee démb bi ñu dégloo version yaay ji, mu moom da doon ñëw di la laaj ana Seex, ngi dalal xelam naan ko non, Seex mu ngi ci jàmm, dalalal sa xel. Ndax mën nga ñoon di lay leeral ci loolu?
Waaw, mën naa leen di indi ay leeral, ndax man yaayu Seex ba Seex bi muy dem ba léegi yaayu Seex ñëw ci man ba fi ba boobu ba léegi yaayu Seex ñëw ci man. Yaayu Seex bi ñëw ci man boobu fekk samedi bi passé la fekk Seex dem na ba egg. Dafa laaj sax ba indi ko sama kër, xale yi moo laajte ba xale yi indi ko sama kër. Ñoo gisee mu fëgg ma indi ko, ma ne ko man yoonte mu soxna yow la kan? Mu ne ma man la yaayu Seex. Kon yaay yaayu Bamba? Ma ne ko waaw, man maay yaayu Bamba. Te boo fekk moom doomam dem na ba egg, ba ne ko egg naa ci jàmm, bàyyi temps lañ may laaj, ci la ñu soog a ñëw moom. Ma ne ko ah yaay, ma ne ko maa ngi de mënoon na nga dayante xeex sax te duñ xamante. Man xàmme naa la, mus naa la gis benn journée, xaw woon na yaay yaayu Seex, benn programme bu ñu amoon, man seen naa la ci, mais xaw woon ndax yaay yaayu Seex.
Mais attends, Bamba nan lay demee kër Cheikh am fa ay fan weeru koor gi, te yow sa doom fi muy dem di fa fanaan xamoo fan lay dem, xamoo fan lay nekk, xamoo yaayi kooku, te ñoom ñaar ñu ne ay xarit lañ.
Dañu bokk koñ.
Te ñu bokk koñ.
Loolu mère mën naa
Te du dégg nga sànq bi muy naan koor gi ñëw na fa am fa ay jour, ba moom sax moo ko message ne ko waa Bamba doo ñibbisi, mu ne ko yaay Cheikh moo ma ne ma toog parce que fii dafa wéet ndax ñoom ñaar kese ñoo fi nekk. Yow sa doom nu muy demee kër nit ay fan, benn fan, ñaari fan, ñetti fan ba ñeenti fan, te xamoo kër gi fan la? Non, li amul logique.
Mu ne bu dem naa yaayu Seex, kii mooy papaay Seex, moom xamul sama tur, man xaw ma turam. Ma ne ko jàmm, lu xew? Mu ne ma Seex dañoo jotoon di waxtaan ak benn course bu nekk fi Bamba nekk. Waxtaan nañoo ak moom ba mu wax ak man, ba mu wax ak moom ba pare, ba woo nañ Seex ba Seex dem na. Ma ne ko ah alhamdulilah. Mu ne ndax man li tax ma yow lay laaj, réew yooyu boo ciy dem des fois dañ naan sa doom dañ koy kidnappé di ko laaj xaalis. Ma ne ko ah man de wax dëgg, ma ne ko ñaata lañ la laaj? Man laaj ma 850 000. Ma ne ko man mi tam de laaj na 850 000, waaye bi ma ko laajee dama leen ne wax dëgg Yàlla loolu óoma ko, kon sama doom ne ñibbisiwaat. Ñu nekk fa ñoom di arrangé ba papaam dugal 150 000, ñu xeeb ko, papaam dugal 150 000. Ñu ne kon baax na, kon nañ ko dugal ci académie, papaam chaque weer lu mu am mu dugal. Mu ne waa man ndax man bi ma ko Seex waxee ku ci wax ma ko, jotoon naa dajale 500 000 teg ko nee. Waaw, moo wax loolu. Jëkkëram fii la toog, fi ma toog, mu toog fi, man ma toog ci seet bi jàkkaarloo moom photo bi.
Yaa ngi déggaat maire bi aw maire bi.
Ko Seex waxee génne naa pap.
Maire bi nangul sax xamoon yaayu Seex. Nee na ci biir wax ji nee na xamul turam, yaayu Seex xamul turam. Yaa ngi dégg, yéen a nga doon dégg, n'est-ce pas?
Waaw.
Awus fii maire boo dem di fréquenter doomam, maire yi Sénégal dañ la laaj ñu la yow kan mooy sa yaay, kan mooy sa papa. Ñun xam ne Sénégal bu baax nu ñuy dundee.
Te surtout ñu bokk koñ sax.
kuy fréquenter Seen doom bu mën fa fanaan bay lekk, dañ jéem a gëstu yow kan mooy sa yaay ak foo bokk. Loolu du dëgg, loolu du dëgg, maire bu waxul dëgg.
Mais Caraxu, xam nga fii am na ñaari différence.
Waaw, mayel maître wax, mayel maître wax.
Moom nee na papay Bamba dugal.
Wax leen en attendant ma déglu benn vocal.
Waaw, en fait dafa am solo en fait, c'est-à-dire que y a une différence. Mais bi nee na ñoom dugal nañ ñaari 150 000 muy famille wu Bamba. De l'autre côté dugaluñu xaalis. Loolu c'est des éléments yoo xamante ni dafa am solo ci enquête bi. Allo?
Waaw.
Waxal, waxal.
Momo ak Bamba dañoo woote appel vidéo, ñu dugal ko TikTok. Jot nga ci vidéo boobu?
Non, jotuma ko, yónnee ma ko ma xool.
Sànq maa ngi ajouté pour wan la vidéo bi, mais boobu ba léegi jëloo ma.
Demande yi moo bëri te amuñu fi benn njëriñ. Yónnee ma ko WhatsApp nii wala nga sa tur ban la, ban compte la?
Mbayta Asou Kii la, Mbayta Soft bi.
Wala nga sa tur ban la, ban compte la?
Mbayta Soft.
Defaatal demande ma jël la. Too leen ma dimbali yéen ñi nga xamante ne da ngeen def demande te amoo leen benn information ci cas bi. Waa kër Cheikh ak kër Bamba ñu ngi ci live bi, mais xaw ma sax ñan lañ. Sama WhatsApp bi ngeen koy fatta ci message, dama laa bëgg bëgganteew ma, dañoo nekk ci décès. Dimbali leen ma ngir Yàlla ngeen retiré seen demande yi.
Ba pare bàyyi message yi ngeen may yónnee, dañoo nekk ci dese. Ah.
Awoush, vidéo bi rek laa la bëggoon a wan. Xaaral. Xam tourné caméra bi. Xoolal Bamba kii ñoo ngi woote appel vidéo bi. Bamba ngi nii, yaa ngi gis Bamba?
Kii mooy Bamba.
Bamba ngi nii, waaw.
Kii mooy
Momo ngi nii, waaw.
Léegi ñoom ñaar waxuñu ana Cheikh.
Non, dañ leen a wax carrément ne leen boo leen newul ci jàmm piis piis. Ay vidéo yu bari la, man la ko yónnee WhatsApp. Ne ça veut dire que ñoom
Yónnee ma ko WhatsApp nga vocal ma ñu gën a mën a comprendre.
Mbayta, gis nga vidéo boobu noonu nga def noonu, ah Mbayta?
Nee na ko boo nekkul ci jàmm piis ma, xale bi piis na.
Waaw, mais nag gis nga vidéo bi, Awoush, man vidéo bi am naa ko. Vidéo boo ko seetaanee da ngay gis ci biir Bamba mu ngi forcé naan leen jox ma sama yaay, jox ma sama yaay. Bamba am na lu mu bëgg wax, am na lu mu xam lu bari, mu ngi ko koy wax, mais en même temps keneen ki mu ngi catal bët bi. Dafa mel ni dafa am ñoo xamante ni ñu ngi à côté di leen surveiller ci li ñuy wax ak ci li ñuy def.
Si loolu moom mënul ñàkk.
Donc ils sont surveillés de gauche à droite.
Si si.
Donc
Ñu ngi may yónnee ay information de.
Bamba mu ngi koy force sànq.
Ñu ngi may yónnee ay information de, mais dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne dañoo soxor. Danga maa bëgg, d'accord, tapoter live bi nga partagé ko, mais bul nekk ci WhatsApp bu jàmbur yi di yónnee ay nonsense, dama laa bëgg ak sama fans nga ak dugg na fi. Dañoo nekk ci dese. Bàyyi leen ñi nga xamante ne ñoom information bëgg koo jàllale ci internet bi, ñu génnee seen information. Munuma xàmmee sa audio ban la. Nit yaa ngi yónnee ay information, mais munuma sax gis ndax message yu bëri. Doo leen arrêté. Waxal maître ma déglu.
Voilà, boo yi dee gis nga, boo bëggee dégg dégg vidéo bi soxna si dugal léegi dafa am solo parce que c'est une vidéo assez récente. Man gis naa ko tey ci suba. Xam naa bu la ko envoyé nga mën ko teg fii, mais femme bi mu ngi ko naan effectivement bu dee yaa ngi ci jàmm piisal. Booy bi réagirul. En même temps Bamba bi nekk à côté mu ngi xëcc ci téléphone bi naan jox ma sama yaay, jox ma sama yaay. Voilà, donc
Maître, booy bi réagir
c'est suspect boo man la ah kan si.
réagir Réagir na de, parce que dafa cligner les yeux. Dafa xef ñaari yoon. Réagir na, dafa cligner les yeux, dafa xef ñaari yoon. Loolu alerte lay joxe.
Non, daf ko ne bu fekkee nekk nga si jàmm piisal, defal clignotement des yeux.
Piis na kay, def na ko.
Piis piis pi dafa xam ne bu piisee danaan ma mi ngi ci jàmm, mais deful noonu, dafa cligner les yeux, ñaari bët yëpp la gëm. Wan ko ne nekkuma ci jàmm.
Alhamdulilah.
Oui.
Effectivement, mais
Wala boo leen xoolee, le problème, c'est trois jeunes. L'un, kenn ki lañ wax sànq, Awoush yëg naa fi di ko expliquer ne ko Awoush, cas bi c'est trois jeunes. Y a Momo, y a Cheikh, y a Bamba. Actuellement on ne voit plus Cheikh, on voit Momo et Bamba. Problème bi loolu ñaar ñooñu la ñu nekk di gis.
Cheikh, il est décédé. Waaw, loolu mooy
Léegi ñu ne Cheikh il est décédé, léegi des na Momo ak Bamba. Mooy li Caraxu doon wax sànq, on va faire coûte que coûte ñi génnee Mamadou ak kii nii ak Bamba ci lu ñu nekk.
ñoom ñoo nekk
Comprendre ngeen? Actuellement problème bi yëpp loolu la. Les autorités, ils doivent faire tout, tout, tout.
Mais est-ce que xam nga ñii soxlawuñu xale yi, xaalis lañ soxla.
Je sais, je sais, alhamdulilah.
Xaalis lañ soxla.
Gis nga genre réseau yii nii sax maanaam les question bi.
Moo tax nag ma ne la
Question bi, fexeel nga xool famille bi ñoom naka lañ def ba entre contact bii nii. Maire bi nee na.
Li xew li xew.
Maire bi sànq nee na Alassane la, doom ji nee na Elu la, Elu. Y a deux noms différents, xam nañ ko, xamuñu ko. Moo la Caraxu soon souligner sànq.
Dafa mel ne Alassane mooy Alu.
Caraxu nee na ko Caraxu
Dafa mel ne Alassane mooy Alu.
Non, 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 dafa ne Elu ñàkk la. Dafa ndànk aw dafa ne Elu ñàkk la. Dafa ne Elu du sénégalais de, dafa ne Elu ñàkk la.
Saraxu wala yaa karma def naa mun ngeen ma
Effectivement.
Awoush.
témoin, dafa ne elu lu ñàkk la.
Non, dama ko ne elu, mu ne ma non, alu. Ñun man am naa sax sama benn cousin boo xamante ne Alassane la tudd, elu alu lañ koy woo, parce que man sànq elu laa yaakaar ne la bind ba am ku bind ci commentaire yi elu maawa. Ba ma may reetaan.
Mais voilà, xam nga mais yow mais yow bi nga ko laajtee ndax sénégalais la, dafa
Mais alu la wax, waxul elu de.
Awoush, bàyyi ma may la bi Awoush.
ne déedéet.
Déglul bi audio bi, audio bi.
Dafa ne déedéet.
Fay leen seen micro, ma wan leen audio coach bi muy wax ak magi Momo ji.
Yow bu
Écoute-moi.
Tegal ma xool.
Nee na mooy coach boy, soi-disant coach ki woote.
Leerul, leerul, danga ma ko yónnee WhatsApp ma xool.
Demal YouTube, vidéo bi mi ngi YouTube.
Vidéo yi nii gis naa ko, ñii waxuñu fi dara lu leer. Kër Bamba la ñu nekkoon, nekkuñu woon kër Cheikh. Kër Bamba ci boppam lañ nekkoon. Li ñu doon wax ñun xamuñu ci dara. Ba léegi kii mënul wax, Bamba waxul, dafa naan rek paas leen ma sama yaay, paas leen ma sama yaay. Mais ba léegi waxul.
Non, Coach bi moo wax leen famille Momo ñu dugal ko xaalis, ñu dugal leen xaalis, ñu mën a bàyyi xale yi ñu dem, maanaam ñu mën leen a paasal ñu dem. Magi Momo ji ne ko loolu du problème, mën nañ leen a dugal xaalis nga bàyyi leen ñoom ñëpp ñu dem. Loolu la doon waxtaan ak coach bi. Maa ngi lay envoyé vidéo bi.
Yónnee ma ko WhatsApp waaw.
Alhamdulillah. Comment l'État du Sénégal a fait pour récupérer le corps? Point d'interrogation.
Enquête la.
Non. Le corps, da ngeen di lire communiqué au ministère des Affaires étrangères. Le corps, il est à la morgue bi nekk à 250 kilomètres d'Accra. Fa la ñu teg corps bi. Voilà, donc loolu la quoi.
Voilà, j'ai vu ça.
Corps bi ñëwagul léegi Ghana.
Mais instant bi enquête moom ubbeeku na.
Bamba mi ñu wax ne que dañ koo gëjoon dégg. Bamba moo nekk, moom lañ woo tey appel vidéo, moo nekk nii.
Ça va? Yaa ngi si jàmm? Yaa ngi si jàmm bu baax. Yaa ñëpp si dem. Bul bàyyi, bu fa bàyyi Bamba de. Waaw, ñibbi si leen, dégg ngeen. Momo.
Bu fekkee waa ji wóolu nga ko rek bis bi.
Momo. Xaadim, jox ma Momo.
Wax ko kii déggul olof foofu. Wax ko, wax ko.
Déggul olof li mu doon wax.
Bu ñu naan kii déggul olof, kii déggul olof.
Wuy ma.
Nee ko bu fekkee yaa ngi si jàmm piis ma, wax ko loolu.
Su fekkee yaa ngi si jàmm piis ma. Xaadim, jox ma Momo ba pare.
Merci. Kii ma tàgg jox ko moom.
Su fekkee yaa ngi si jàmm piis ma. Boo nekk si jàmm nga piis ma.
Bi leer nañ na ko piis, piis na ko.
Gis nga, dafa cligner les yeux pour wan ko ne nekkuma ci jàmm. Su ko piisoon moom day jàpp ne mi ngi ci jàmm, mais dafa utiliser beneen technique, ci ay bët la waxeek moom. Lii nii alerte la. Signe d'alerte.
Ki doon wax ci boppam moo xamul woon lan lay wax ndax tiit. Waruñu ko woon jox téléphone bi, keneen lañ ko waroon jox ku professionnel. Mais mi ngi ko naan boo nekkee ci jàmm ak boo nekkul ci jàmm piis ma.
Mais mënul woon wax parce que dafay bañ tamit mu wax. Gars yi comprendre, gars yi dof
Effectivement. Parce que loxo bi mu teg loxo, gis ngeen loxo bi mu teg ci loos bi, xam nga loolu loxo jaaxle la.
Waaw.
Waaw, loxo bi mu
Loxo bi Am na ay gestes visuels yoo
Waaw.
daa déglu daal, dafa déglu.
xamante ni Voilà, boo ko, voilà, c'est ça. Loxo moom ak Visage
Léegi ñu continuer déglu yaayu Bamba. Parce que interview bi nii léegi la ko yaay Bamba def.
Somme bi rek ma mun ko koo envoyé, mais motul 850, 850 000, motul 500 000 laa dajale. Ma ne ko ah, léegi yow ana course bi nga doon waxal? Mu ne waa course bi maa ngi doon wax ak. Ma ne ko da ngay course bi nga doon waxal avant Cheikh di dem ba heure bi, da ngay dem nga wax ak course bi, xëy na moom dina la ci mën a jàppale. Mu ne waaw, dinaa waxaat ak kon loolu la, dinaa dem ci moom expliqué, waxtaan ak moom ndax mu mun na cee jàppale. Ma ne ko wax dëgg Yàlla may 300 000 laay joxe, comme ñoom seen course yi nekkul benn. Yow ki la woo mu nga doon déggantal boobu ba léegi, il faut nga dem nga waxtaanaat ak moom ba xam xëy na dina la ko nangul. Mu ne waaw. Ma ne ko ah, sant Yàlla, nañ leen ñaanal rek, comme du nga dem wuti, nañ leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm foofu, comme que teral seen ndey rek moo leen tax a jóg, nañ leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen fa jàmm. Mu ne maa ngi dem. Ma ne ko waaw. Moom xamul turam, xamul sama tur, man xawma turam. Mu dem ba dimanche, man heure bii nii juste nii ma de xaaral ma doxantu ko foofu, ma dem fekk mu taxaw. Xaw ma tur, wax dëgg Yàlla xaw ma turam, xamul sama tur. Ma ne ko soxna si naa def? Mu ne maa fi yaayu xale yi. Ma nuyoon teg moom, jàmm santeeg moom. Ma ne ko yaay dégg xale yi?
Mu ne man de wax dëgg Yàlla xaalis sax démb envoyé naa ko seen coach. Mu ne ko envoyé nga ko seen coach? Ma ne kan la? Mu ne coach bi ma doon waxal envoyé naa ko xaalis bi ba capturé naa ko ba envoyé capture bi Seex. Ma ne ko ah waa sant Yàlla, man damaa ñëwoon di laajte ndax man tam xale yi boobu ba léegi dégguma leen, ndax man awma téléphone buy WhatsApp te tam dégguma, comme que dégg nga leen alhamdulilah ñibbi si waat sama kër. Mais heure bi juste la sax. Waaw, déggante wu ñu, gisante wu ma ak moom, gisante wu ma ak moom, gisante wu ma ak moom ba keroog mu ñëw ne ma fooy dégg ba fooy dégg xale yi dur ba san nag ci la affaire bi am, fooy dégg xale yi. Ma ne ko xale yi yow waxoon naa la man yoruma téléphone boo xam ne day WhatsApp, yow ko yow laa war laaj xale yi ndax yow comme yaa ngi WhatsApp di déggante ak ñoom, man mënu ma déggante ak ñoom ndax man simple laa yor, mu ngi ne tous laa yor. Mu ne man vocal naa Bamba tontuwuma, ma vocal Seex tontuwuma. Ma ne ko man de yaa ma de ndax man mënu ma leen a jot sax. Ma ne ko ah xam naa dañoo nekk ci affaire yi rek, waaye jàmm de mooy umpe. Ah nañ dalal suñu xel te ñaanal leen. Man maa ko wax loolu, nañ dalal suñu xel te ñaanal leen, comme dañoo wuti bu teral ñu jàmm rek la ñuy am, nañ dalal suñu xel te ñaanal leen. Ne waaw ndaxte wax nga dëgg de, ndax jàmm rek mooy umpe, bu dul woon jàmm ba léegi xam nañ ci dara. Mu ne koy su ma demee naa añ suur, ma ne ko man mii la maa jënoon maa ngi soog a ñëw, nañ dalal suñu xel te ñaanal suñuy doom. Mu dem. Ndax loolu maa ko maa nga nañ dalal suñu ndax sama doom bu fa ne.
Awus, mère bi ñaari version la wax, li mu wax démb ak li mu wax tey bokkul.
Bokkul.
Deux versions la wax.
Bokkul de, xaw ma nag lan moo xew, mais version yi bokkul wax dëgg Yàlla.
Doom ne fa man dégguma sama doom comme moom mu ngi dégg am ci loolu sax am naa droit ne ko nañ dalal suñu xel te ñaanal leen, lan laa koy wax, loolu laa ko mën a wax. Mu dem dem ba guddi mu jékki-jékki rek ñëw, ñu egsee ñu ne wax naa la xale yi nekkuñ ci jàmm. Ma ne ko waaye lu xew, lu tax nga wax loolu? Man de xale wax dëgg Yàlla mënu ma leen dégg. Papaam ne ko man de wax dëgg Yàlla vocal yi sax yi ma ko envoyé sax Pa Ndiaye liiru ko, ab Bamba liiru ko, man sax mënu ma leen dégg. Mu ne wax naa ne xale yi nekkuñ ci jàmm, dañ leen a kidnappé. Moom moo wax loolu moom. Ma ne ko ah te ñoo teey kidnappé, loolu doy na waar de. Mu ne ma xale yi, ma ne ko yow ku la wax loolu? Mu ne ma coach bi moom moo ko woo ne ko Cheikh dafa def choc ba dafa perte deret yu bari. Maa ko loolu moom doy na waar, ñun ñëpp suñu kër ñëpp bàbbee ko dem këram. Wallahi bañ demee fekk nañ fa benn gendarme bu nekk foofu, moom mu ngi doon jéem a déggante sax ak coach bi ak seen waa kër yëpp fa lañ leen fekk. Ah bi ñuy réagir noonu du jooy, ñoom sax ñoom ñoo ñu dalal nañu seen doom yi ñu ngi ci jàmm, dal leen, seen doom ñu ngi ci jàmm, dal leen. Li mun naa mu nekk ay faux information, dal leen ba suba lu am lu am dinañ ko xam. Jaay papaay Seex ñëwaat na fi ci guddi gi, ñun àndaat ak ñun ñëw pour ñu vérifier, jox ko jéem a woo Bamba ndax dinañ ko jot. Ñu jéem a woo Bamba jotuñu ko, ñu woo course Bamba jotuñu ko. Papaay Seex dem na nañ bàyyi ba suba. Waaw léegi ne nañ bàyyi ba suba nag. Léegi ci suba gi tam même gaañu bi wax dëgg Yàlla moom moo ñëwaat fekk ma fi ne wax naa la ne la xale yi nekk jàmm, Seex dee na. Ma ne ko Seex lu ko rey, ànd ak moom ñett ñetti escalier yi ba foofu ak ñëpp ñu àndandoo dem. Mu ne ma Seex dee na ndax nee nañ ma Seex daa dee. Moom yaayu Seex. Ma ne ko Seex mënut a dee, Seex lu muy deewee? Mu ne ma Seex dee na, Seex dee na. Waaw Bamba laaj nañ ko léegi mu ne Seex dee na. Waaw.
Moo ko wax loolu.
Mu ne Bamba moo ko, ma ne ko Bamba moo la ko wax ndax nee na benn numéro coach la dégg la ko coach bi moo jox Bamba téléphone bi, ñun ñoom ñuy enquête Bamba ndax ñoom ñoo ne coach bi jox ñu Bamba mu ñu laaj ko. Léegi ci la ne ci lañ ko ne nañ ko jox yaay Bamba, ma diggante mun na ko Bamba li ñu demee mun ma Seex de yaay dafa gaañu. Man sax dama faa jooy ba xëm, dëgg Yàlla dama faa jooy ba xëm. Waaw daal lii lañ ci am, ñoom liñ ci am ñun loolu lañ ci am. Waaw man tam sama doom moom tamit xamuñ ci lu mu ne, xamuñ ci lu mu ne, xamuñu dee na, xamuñu dund na, mënuñu leen moom téléphone am kenn mënu ko cee woo jot ko, course buñ ko jotee sax jotatuñ ko. Waaw.
Ñu dégg ci ay baatu génnee sarax.
Ah nit ñi de kenn mënu leen a teree wax ay sarax ak yooyu, ku nekk mënu leen, waaye lépp dañ koy delloo rek suñu borom. Dañoo yaakaar ne xëy na lii lu war a am la. Maa ngi dégg nag rumeur yi, maa ngi dégg lu ne.
Nga déglu version sénégalais yi, am nañu dem sax ba ni yow complice nga ci parce que yow yaa ko waroon a wax dëgg, yaa ko waroon a wax ni ko fee lii ak lii moo fa am, mais yow mu mel ni da nga ko doon convaincre pour gën ko dugal ci pax mi.
Déedéet, ndaxte moom Bu ma ko doon def loolu, moom bu woon a xam loolu, kon da doon ñëw ci man avant mu yebal doomam. Mais dafa yebal doom ba doomam dem ba pare, mu laajte ba ci man, ñëw gis ma.
Waa léegi moom xale bi ñëwul ci moom wax ak moom balaa muy dem. Est-ce que dégg ngeen li mère bi wax?
Yaa ko waroon a wax ni ko fee lii ak lii moo fa am, mais yow mu mel ni da nga ko doon convaincre pour gën koo dugal ci pax mi.
Déedéet, ndaxte moom bu ma ko doon def loolu, moom bu woon a xam loolu, kon da doon ñëw ci man avant mu yebal doomam. Mais dafa yebal doom ba doomam dem ba pare, mu laajte ba ci man, ñëw gis ma.
Déedéet, awus posal foofu.
Loolu su ma loolu bu doon lu am.
Yaayu Cheikh waxul loolu démb de. Yaayu Cheikh waxul loolu. Nee na dafa sol dàllam dem laaj ko ba pare.
Waaw.
Moom moo ko ne mën na dem parce que moom doomam tamit dem na. Yaayu Cheikh dem na fa avant xale bi di dem. Moom moo ko convaincre.
Alhamdulilah.
Yaayu Cheikh
C'est que gis nga ñaari version yi ñaari version
Man waaw, man xam nga lan moo ma jaaxal dans tout ça, problème bi ana papaay xale yi, papaay ñaari boy yi, ana ñu? Dañoo dégager seen responsabilité seen doom wala?
Ñaari version maire yi bokkul quoi.
Waaw, maître, waxal.
Waaw, dama ne ñaari version wu famille yi.
Yéen a ngi may dégg?
Waaw.
Dama ne ñaari xale yu góor yi bu de boobu ba tey seen yaay rek ñooy wax, ana seen papa? Yéen a ngi may dégg?
Waaw.
Dama ne ñaari xale yu góor yi bu de boobu ba tey seen yaay rek ñooy wax, ana seen papa?
Ay awus, lan la? Doo wax gaaw. Hee.
Yónnee nañ, dañ kaa yónnee photo yi, dañ kaa yónnee ay photo.
Papa Cheikh wax na kay démb, Papa Cheikh génn na.
Beneen papa, beneen xale bu góor bi, dama gis boobu ba tey man seen vidéo yaay rek laay gis. Dañ kaa yónnee photo yi.
Awus gaawe ñu. Waa ana Chérif mu doon wax léegi? Chérif la xaw ma da nga wàcc. Maître la. Maître, loo doon wax sànq?
Jéggulu ah, sama réseau bi la quoi, alhamdu. Yaa ngi may dégg ah?
Eh, awus lan la?
Awush a ngi jooy de. Awush, Awush, looy jooy? Bàyyi jooy, bàyyi jooy. Bon, man maa ngi wàcc, maa ngi ñëwaat ah.
D'accord.
Qu'est-ce que tu
Awus, mbaadu am sensible nga. Xaw ma loo jooy de, waaye bu ma ko won. Maa gën a sensible ñëpp.
Alhamdulilah, lii ku amul am sensible sax daf lay metti. Man mënuma comprendre yaayu Bamba instant bi ni mu toogee sereine, mel ni yow sa doom dañ yow Cheikh buñ ne rey nañ ko rek, yow war nga xam, war nga tiit ni sa doom ba xam mi ngi si jàmm wala nekkul si jàmm. Mais mère bi dafay toog fii, ku musul jur sax, muy man mi nga xam ne aw ma doom wala ku musul jur sax, xol dafa métti. Waxuma la yow nga ne yaay nga, xale bi ñëwoon ci yow, nga ne dafa ñëw si yow, tàggu la, toog wax ak yow. Yow xale boobu moo gaañu, nga toog di développé rek mbirum la ci nga wax. Sénégalais yi nekk nag naan ay Bamba victime la. Pour man ñoo may fit maire bi ba maire bi mën a génn tey ji, lu ñor mu wax, lu ñorul mu wax.
Awus, doo ñu lett mbaa nga firi ñu, doo firi commentaire yi. Commentaire yi fasu nañu de.
Waaw, daaw lañ ko yónnee. Man naa photo yi, ay photo lañ ko yónnee.
Ndeysaan.
Que nag man mënu comprendre mooy ay xale yoo xam ne
Ba pare ba pare Awoush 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 dafa xam booy bi, dafa xam ki gaañ.
Ay xale yoo xam ne majeur guñu, ngeen mën leen libérer ñu dem ci dëkk yu kenn xamul.
Déedéet, waxuma alhamdulilah, waxuma waxu majeur sax.
Man problème boobu laa am.
Ay xale yu ndaw nga leen di teg charge. Ay bu fekkee man rek nga bëgg a teral ak Yàlla dina la teg si yoonu jàmm, ak ay bu fekkee man doom nga bëgg a teral ak li nga bëgg, li ngay lijjanti di nga ko am. Ay ndaw yi nga xam ne si jàng lañ toll, ñi leen ngeen leen di teg ay charge, ah, ay xale yu tuuti ngeen leen di bàyyi ñuy am liberté di dem ay dëkk ak dëkk.
Billaay.
Man loolu laa xamul pour lan la. Ah, bëgg lu neex sa doom bay lor sa doom. Ah, te boo ko jooyloo bu muy tuut tànk, bu màggee jooyloo la. Ay xale yu ndaw, charge yi ngeen teg xale yi laa xamul pour lan la.
C'est quoi le souci?
Xale yi jël football rek def ko seen bopp yi, yaakaar ni pro lañu war a doon, dañoo war a tekki. Ah, tekki si ak wërsëg si loxo Yàlla la nekk. Àddina bi dara jarta yàqamti. Lépp loo fi am, boo dee danga ko fi bàyyi, doo yóbbaale dara. Kon lan la luy problème bi? Ay xale yu ndaw ngeen bàyyi leen ci li leen ne, fu ñu leen tàggu ngeen bàyyi leen, luñ bëgg moom ngeen bëgg, loolu luñ bëggul bëggoo leen ko. Ah, ay xale yu tuuti, ay xale yu tuuti ngeen leen di bàyyi ñuy dem si benn dëkk boo xam ne xamoo ci kër kan la ñuy dal, xamoo kan moo jël seen responsabilité. Ah, dañuy ñëw wax leen affaire test rek, ngeen bàyyi leen ñu dem, duñ teg dara lu leer ci seen loxo. Léegi après ngeen bëgg a toog fii di sonal gouvernement bi, gouvernement, gouvernement bi, te boo leen di bàyyi seen doom yi ñuy dem.
Ah, doo tàggu gouvernement. Man daal gis nga Billaahi, bu njaaxum amee
doo tàggu gouvernement bi. Gouvernement bi gouvernement bi luñ mën ñu ngi koy def. Sànq maa ngi dégg caraxu di développer si lu mel noonu. Comprendre nga? Xam nga gouvernement bi tamit dañuy jël lépp bëgg leen ko teg, alors que yow booy dem doo tàggu gouvernement.
Doo tàggu gouvernement.
Doo jël kayit dem déclarer gouvernement bi, dem fi ñu war a déclarer, doo def dara. Da ngay dajale sa xaalis. Xoolal yaay ji, yaay ji sànq maa ngi ko dégg mu naan ma dajale, ma dugg génn dajale. Baat boobu nu ma méttee, maanaam ngay laaj sa yaay xaalis, muy dugg di ab ay xaalis wala muy teggi natt jàmbur wala lim jaayoon yëpp mu dajale ko yónnee la ko.
Billaay.
Ah, te du si am lu la neex. Après yow dañ lay indil koor te la sa doom dee nga, loolu nga siy am.
Metti na de.
Gars yi, damay fay live bi ba ci kanam, peut-être dinaa ko taalaat. Photo Cheikh yi, vidéo yi ak photo yi ñu yónnee yaayam moom lañ ma transféré. Xaw ma ban numéro moom ko yónnee nii.